Rek. Happiness rek, ata ñu dem. Ndeysaan.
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 Di baby, di baby.
Ah.
Di baby, sa mag mu ngi sa gannaaw nag. Moo tax ma call la.
Am naa loolu.
Bul tiit, bul ragal.
Fatick wey mi ne si doomi fu doomi ge xam ma, bàyyi ma may la bi, bàyyi ma may la bi ni yow da nga si yow lay roy. Gis naa ni teralee sa ndey, si yow lay roy.
Waaw, waaw.
Waaw.
Bul fàtte Haydara rek. Ak ma óolu suma yaay Fatou Haydara, mooy suma sëriñ, mooy suma lépp.
Képp koo xamante ne dafa bëgg yaayam, Amina Jammeh yaa ngi si biir, Fatou Fatou yaa ngi si biir, ndeysaan. Mamadi Camara yaa ngi si biir, Camara Jileen, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Jëlal lii.
Thank you.
Yërmande, ndeysaan.
Ndeysaan.
Bi jërëjëf.
Non, man ne foog ma dugga force.
Xam na.
Xam nga man may sa mag, man may di baby, di baby, loolu mooy di baby love.
Yaay suma manager nag.
Dafa lu la saf, dafa lu la neex. Tey moom du ma wax, du ma la def dara, du ma la wax dara. Tey moom, I'm just gonna be sitting here with my chip, and my popcorn and my juice. Di la xool.
Waaw. Yeah.
Panderi parel de. I feel sorry for you today, oh. Ah, I come feel sorry for you. Oh.
No, li easy, easy. Waaye nag jërëjëf. Thank you for the support. Di la wax.
Anytime, baby.
Yomb.
Yow xam nga loolu.
Yomb dam ko.
Anytime.
Waaye love you rek. Ma bàyyi la nga dem.
I love you more, baby. All right.
Bye bye.
Bye.
Waaw, asalaamualeykum. Tey nag xam naa ñu bari woon nekkoon nañ di xaar live bi démb ba tey. Maa ngi nuyu nag ñëpp ñu may seetaan si tey. Di leen ne képp koo xamante ne daal wax yu may wax si du la neex, dem lay wax ne rek ba tey nag yomb na ba bëgg a dee, mën nga maa off bu seetaan live bi tey. Du man nag, waaye foog naa ne góor da ngay jóg pour sàmm sa boppa, te nit tamit góor da ngay jóg pour setal sa der si ñoo xamante ne ñoo nekk si askani society Gambien yi nga xamante ne ñu tuuti ñu fi nekka, nga xamante ne ñoom seen life yëpp pour destroy doomi jàmbur la, seen life pour yàqa doomi jàmbur la, seen life pour nu ñuy destroyer doomi jàmbur moo leen tax a jóg. Yàgg nañ nag di ko def, di ko def, di ma ko def, waaye yeneen saa yi sax dañ dee toppatoo sama soxla bi ko dañ dee xam ne jaru ko, jaru ko, du ñëpp ngay tontu. Waaye sometimes nag dafa am limit, because nit tam soo ko poussé nga pousse ko ba mu sis, dafay génn, te su génn si dafay metti. Comme noonu lañ ko dee waxee rek. Tey live bi maa ngi gërëm képp ku bëgg a seetaan, ñoo xamante ne gis naa ñu bari ñu may support bi ti li problème yi yëpp di am ci Facebook bi. Ñu may text, di ma message, di ma wax ne put your head up, put your head up. Di jaajëfal suma sister yëpp, di jaajëfal nag suma fans club bu nga xamante ne tey sax dama am ñoo xamante ne sax dama leen ne jaru ko sax ngeen toog. Waaye tamit képp ku bëgg a call, comme ni ma leen ko waxee rek, soo leen demee suma Facebook bi si suuf, wa number WhatsApp, maa ngi am now Facebook WhatsApp boo xamante ne jëlee naa phone bi es pour Facebook rek la. Ngeen call ma si WhatsApp bi. Képp ku boo xamante ne tamit bëgg nga call tamit, soo amul suma WhatsApp bi, still you can go on my Messenger. Mun nga call si Messenger bi tamit nga wax sa xalaat. Ni foog naa ne man lu may xeex, Gambien yëpp suñu jógee xeex ko, lu bari dina fi jógee si suñ biir. Waaye nag it's high time ma jóg ma xeexal suma boppa. Nit doomi aadama doo nekk fii rek dina bàyyi ma bàyyi Yàlla, bàyyi ma bàyyi Yàlla, because Yàlla dafa ne nga xeexal sa boppa. Mu li feneen la. Te ñu di jaajëfal tamit ñoo xamante ne window window baby si nga ñoo xamante ne si bunta yi rek leen dee toog di yundu. Ma leen ay jaajëfal nag ci live bi. Xam naa ne nag tey dina bari, because ñu bari dina ne xëy du ma dugga, dafa ñëw saaga si, du ma dugga, du ma dugga, waaye dinaa nekk si bunta bi di seet. Xam naa ne dënkumpa ngeen, Gambien si ñu bari dañu dënkumpa, dinañ ne xëy man duma dugga si live bi, waaye ñu ngi si bunta yi. Ma leen ay wax ne jaajëf leen. Happy thumb up, thumb up, love you, window window baby si. Bu leen tayal nag, bu leen dugga sax, taxaw leen si window yi. Xam naa tey ñu bari ñu may xool si window bi nag, lu may wax si du neex, lu may wax si dafay nekk nag si dafay laal sax ñu bari tamit, because du nekk sa Panderi rek lay waxal. Dinaa wax tey wax boo xamante ni si ñun Gambien si, dama ne Xaale ma wàccee suma gaz bi nit foog lu may ñëw wax si dafay rëy, bëgguma door rek suma ndawal gi xum te maa ngi grill. Xam nga man Secka Singara ñu yàppale nuy dundi. Ah, ma wàccee fay gaz bi rek.
Waajur dafa foor, bu leen bégalee pour Yàlla sagal la. Bilaay, fi nit ñi di ganante mi ngi ci waajur yi, fi nit ñi di rawante mi ngi ci waajur yi. Ku fonk say waajur, Yàlla sa borom wàcceel la ngëneel yow. Waajur dafa foor, bu leen sagalee pour Yàlla teral la. Jaal ma jaare yaay ma feer ma. Alaaji Mamadu Sekk ay sa baay, Ndey Tuuti May Sekk ay baayam, Birama Rama Sekk ay baayam, Birama Rama Sekk Anta Kumba Faa Njaay ma jigéen kase. Dara ba dara baan jaal bu ba jaal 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 ma jaay re jaal mi war ni mu sangoon njool. Label bu war ni mu sangoon njool.
Ndeysaan.
Bu gisee jaal mu war ni mu sangoon njool. Sëñ ba del ma ci ko kembal mbaar. Biram baro ki dey.
Ah voilà, léegi nag waxtaan door naa neex. Di jaajëfal la ñuy dugg si léegi, alaat leen siyaa leen te maa joxe autorisation. Ah, comme français ne autorisation maa la ko joxe. Te xam naa tey nag ñu bari dinañ TikTok ni wax bi dina garaaw. Am na wax yoo xamante dina ñëw ni ne bii ban laaka la. Ah, dinañ ko waxante, dinañ ko waxantoo. Ah, ok, kii mooy kan? Ok, maa ngi jaajëfal ñëpp daal, ñu ma oo ak ñu ma oo, ñoom suma jigéen yi, ñoom Fat Camara suma mag, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Di jaajëfal tamit képp koo xamante ne yaa ngi seetaan si live bi nii, maa ngi jaajëfal ñëpp. Ok, tey nag lu ma ñëw di wax, dama ñëw wax ak doomi xaraam yu nekk si Facebook bi, ñoo xamante ne ñoom seen life tekkiwul dara. Ñoom seen life moo nekk rek doom yu baax yi, doom yoo xamante ne dañu jóg pour teral seen ndey yi, jóg pour liggéey lu baax, jóg pour def lu baax. Lu bon lu nekk dinañ la ko jiiñ, ngay noppi. Gis nga nekk nag noppi sax dafa tax nga ragal. Déedéet, am na ñu bari nag dañ dee ne bul tontu. Ñooñu dam leen nay wax ne xam nga lan ñuy wax ne bul tontu, bàyyil, da nga am classe. Ñooñu foog naa dañu dof, dañu am mental problème. Because xam nga lu tax ma ne dañu dof? Nekkut ne ñëw tontu moo tax nga ñàkk classe. Man gisuma benn góori Gambian, man gisuma benn doomi góori Gambian ku ma ëpp classe, gisuma benn Gambian ku ma dina am fayda dik man fayda. Comme nu ma leen ko waxee, dam ko starté biti Gambia, ñëw ma Europe rek de pour am de. Man dama am Gambia balaa ma ñëw Europe. Dama am lu ma soxla, di teral suma ndey, di liggéey nag ci suma ñaxa. Sàccuma, musuma koo def, cagatuwuma, dow ma di laalanteeg ay nit ñu may fay, musuma koo def. Naanuma sàngara, tuxuma yàmba, njaalowuma. Damay toog lu dem ci 5 years bu may nekkee ba tey, benn jigéen du taxaw ne am naa Danso sex. Jigéen laa wax de, sakatuma góor ak kooyam, comme dem may jiin góor jigéen, waaye nag sakatuma góor ak kooyam. Facebook bi nag ba mu jeex, ba dem ba jeex, dinañ dugal taati ñëpp, dinañ dugal texte ñëpp, dinañ dugal affaire yi ñëpp ba mu des Danso. Xam ngeen lu tax? Man dama xam fu may teg suma tànka. Man gis nga nit loo rafet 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 taxul ma yàqa suma boppa. Nit noo am alal tax alal taxul ma jaay suma ngor. Konte nag Gambien si dina ngeen taama toog, waxuma Gambien, su ma ne Gambien si damay tooñ. Yéen doomi xaraam yu nekk si Facebook bi di ko starté Panderi. Panderi, yow moom doomi xaraam international nga, yow worldwide lañ ko xam, yow ñëpp la xam, tubaab yi dina xam sa ba ràññee la ci doom bu xeet bu bon boo jógee. Panderi Mbay, yow amuloo benn jom, màgget bu doon ni yow, parce que yaa laal sa data. Man du amoo kooy nit, yow góor jigéen international nga, yow Panderi Mbay, nekk ci sa cabinet.
Laal sa data bu nekk. Xam nga data dafa am, am na data kanam, am data gannaaw. Nga jël sa data gannaaw bi teg ko ci sa digg cabinet. Màgget bu jol ni yow mun a doon suma maam, maam Kiné Lam. Yaa mun a jàkkaaroo xale yu mel ni man, xale yu réew, xale yu yàqu ni man, xale yoo xamante dawun caapa ndeyam, xale yoo xamante dawun kooyi baay. Ñu ngi toog jàppa seen jàmbur, duñu tooñ, waaye ku ma tooñ dinaa stamp ba stamp sa cotti ndey gi. Pa Nderry Mbai ne tekkiwuloo saram ndeyam, se tekkiwuloo saram ndeyam, aduna yëpp xam nañ ko. Pa Nderry Mbai, yow sa ndey daf la uus, sa baay uus la. Konte man soo ma laalee, ku ndeyam di ñaanal saa su ne, ku yóbbu baayam lopitaan, toog si boppi baayam di jox baayam lekk ba baayam dee, balaa suma baay aka mu bari doom nag. Suma baay taawa moo mag suma yaay. Konte kooku noonu suma baay ñaanal ma, man ma am ñaani baay, am ñaani ndey. Ba tey suma ndey saa su ne léegi la ma jógee ñaanal sax. Konte gisuma man Facebook bu ñu may wax ne bàyyi xuloo bi, bàyyi defante bi, dañooy yaaxa sa der, dañ la fay yaaxa, xale nga balaa do. Hey, seen cottu ndey yéen yëpp laa wax. Man kenn mënulu ma caapa ndeyam su dul Yàlla ak yónente ni tooñu ma benn doomi xaraam, awuma affaire benn doomi Gambian. Suma yoon laa nekk di toppatoo. Ñu nekk di ma stamp saa yu ma dem, ñu ne dina jël bant di lokkati suma taat. Man kenn di lokkati suma taat ni suma taat dam ko crazy glue, crazy glue ko ba mu baax, toog jàpp suma boppa, am suma respect nag ba mu jee. Képp koo xamante ne xam na ma, laaj ko na man duma saaga, man du may saaga, xaw ma ko, waaye ku ma tooñ maa ne damay toj sa cottu ndey. Te it's right high time ma jàkkaaroog yéen mu nekk si Facebook bi di bulli. Bañu ma seen bulli de, waaye man bu ma génne leen ma si seen dictionary. Di nga su ma paree tey si live bi, waxuma damay génne Facebook de, waaye nataal rek lay dugal Facebook ak suma ambiance nekk suma site. Bañu ma seen caapande yi campagne, bañu ma seen nukaandeyam campagne, bañu ma seen Facebook live yoo leen nekk di def. Suma tur laa bugg ngeen seppi ko. Doom bu ndeyam, doom bu sagal ndeyam bii, doom bu ndeyam yaakaar bii, doom boo xamante dafay liggéey di teral njabootam yi. Dama bëgg ngeen seppi ma, yéen Gambian si yu nekk si media bi, c'est que 95% of you people da ngeen ne suppa kanja ngeen may toogal, suppa kanja ngeen ma dee toogal saa su ne. Suppa kanja, yéen seen suppa kanja dafa des. Suppa kanja dafa war a am ce koŋ, te yéen amuleen seen suppa kanja bi amul koŋ. Suppa kanja day am crab, yéen seen suppa kanja amul crab. Suppa kanja day am paañ, te yéen seen suppa kanja amul paañ. Yéen da ngeen ay togg suppa kanja nag, xamu leen noo leen koy rataxalee, di si yokk laalombe pour mu ratax. Man duma def laalombe suma suppa kanja de, déedéet. Man damay baxal suma kanja, jël kanja bu si des, wol ko ba mu mooka, rax ko si, teg nag ndawal yu baax, teg ko si suma suppa kanja. Konte ku bugg a maa kanjal man, ma delloo kanja bi si seen cottu ndey gi. Yéen yëpp lay waxal nag, yéen mu nekk si diaspora bi amee ma. Mati, asalaamaaleykum. Am na ku ma nekk di ko jël seen laamiñ yi, jël seen laamiñ yi bon yi. Waaw, gis naa call si. Waaw, kii bi ne dafa bëgg a dem, dafa bëgg a call about lu may bully. Képp ku bëgg a call da ngeen call, because suma wax sax du bari sax tey, suma wax sax bëgguma mu bari bu baax. Mais ma try kii sax mu ma doon call. Mais ma man doomi jàmbur laa, te may man suma ndey daf ma soxla. Asalaamualeykum.
Hello.
Waaw, asalaamaaleykum.
Danso.
Naam, daalin mag sama.
Noo def?
Maa ngi si jàmm, mag sama.
Man foog dama bëgg a jàkkaarloo yow si Facebook bi laa bëgg a jàkkaarloo di la gis mun a wax ak yow.
Maa ngi nii di jàkkaarloo yow, mag sama. Deret dafa diis, maa lay jégg bu baax.
Laa ilaha illallah, dama bëgg a jàkkaarloo bu baax.
Maa ngi nii di la déglu, ñëpp laa lay déglu, adduna bi yëpp ñu lay déglu.
Ku la laal, ku la laal, ku la laal sax xamut lum laal.
Xamut, dafay jéem.
Billahi wallahi, ku la laal sax xamut lum laal. Yow da xamul ne bu la laal dafa mel ni ñun ñëpp la laal.
Da ngeen ay mayante, am na ku nekk di wax, am na ñuy call. Waaw, maa ñu lay dégga.
Dañ bokk si yow, dañ bokk si yow. Kon nag yow na doxaan ndeyam. Yow da nga sigil sa ndey, sigil sa famille, ñëpp xam ko biir Gambia fii nii. Man maa yow dañ yàgg sin bu ñoo nekk xale, maa yow.
Wallahi.
Ñooy rokkoro, ku la xamut na la laaj. Yow si famille bu baax nga jógee.
Bu baax.
Kon nag kuy taxaw di wax ne góor jigéen nii, góor jigéen caaba ndeyam, moom moo la gën a nekk góor jigéen, moom mi nga xam ne kooyam bi dafa yàqu. Moom waxut loolu noonu, mu ngi nii ndeyam sax Amul lu dara lu mu defal ndeyam fii nii Gambia. Tekkiwul dara biir Gambia fii nii. Kon nag moom wóorul, mënut la daaw dara yow.
Dëgg la.
Yow da nga teral sa ndey, teral sa waajur, ñëpp a xam loolu noonu biir Gambia fii nii. Kon nag moom amul anything lu laa wax. Ñun ñu ngi sa gannaaw, dañ la taxaw ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Waaw.
Jërëjëf.
Duñ nangu biir Gambia fii kenn ku taxaw di la sew la wala kenn du la tuutal kenn. Yow si famille bu baax nga jógee, si yàqu di nga jógee, kenn du la tuutal Danso.
Sa dëgga dëgga.
Ñun ku jógatee wax rek nga xam ne duñ ko foog ñu jóg ñu wax. Kon ku jógul rek wax rek, xamal ne kooku du gor. Wax dëgg fa Yàlla, ku jógul wax sa mbir, sa nit yi dem rek, ku jógul wax si yow, ma xam ne kooku du gor. Parce que baax nga, gor nga, garmi nga.
Wallahi.
Waaye jàmm rek ngay am, barke Seydina mu jàmm rek ngay am, parce que da nga am ñaani waajur.
Sa dëgga dëgga.
Ñaani waajur nga am. Kii xamul sax li ma wax.
Xamut.
Li ma wax sax xamu ko. Xamul ne laal na laalaake, laalaake la laal.
Xamut moo tax.
Balam doon neex nag mu nekk Gambie wala ñu am ndombaam xool ko ibil fal ndayam. Fu mu nekk nii dañ say, dañ mer, sa jigéen ñi dañ mer, dañ say. Dañ say de. Dañ mer, wax dëgg fa Yàlla, billahi wala dañ mer.
Da ngeen soona, da ngeen soona. Enough, enough is enough.
Waaw, dañ soona de, luñ dégg dafa bari trop. Lu nekk lañ dégg. Lu nekk lañ dégg. Xanaa yow ba dégg góor jigéen, xanaa mun nga def juutal kon.
Moom ma si jaaxal sax.
Góor jigéen mooy xam moromi góor jigéen am di.
Sa dëgga dëgga.
Góor jigéen mooy xam moromi góor jigéen am.
Sa dëgga dëgga.
Kon nag yow bul xoolal doom de, bul faale. Na nit ñi wax, yow ngay def sa def. Na waxkat yi wax, defkat yi def seen def. Gambia fii nii fekk waxuñ si yow, doo dem, doo avancé.
Sa dëgga dëgga.
Kon nag doom day, defal lu la neex. Billahi wa taala, man maa la ko wax.
Maa ngi nii toog.
Defal lu la neex, yow da nga am ñaani waajur, doo musa sonna in life. Kii mënul la caapa ndeyam la la mënul dara la la mënul. Man maay wax de, man mii maay wax, man Mamadi Camara, man maay wax. Man maay wax pour ñëpp am ne man maay wax. Parce que yow fi maa yow fuñ jaar dafa bari.
Wallahi.
Fuñ jaar dafa bari. Su ma taxawutee war a duma gor. Barke Seydina Mohamed, su ma xuutee rek duma gor.
Ndeysaan, Mamadi.
Maa yow dafa am fuñ jaar fu bari.
Bu ma jooyloo, bu ma jooyloo.
Waaw, dafa am fu ma jaar yow fu bari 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 bari. Kon nag foog ma dugaat, maara ma meññ ne ni ñu wax, ma ñëwaat.
Waa, baax na, jërëjëf. Ñu lay seetaan, jërëjëf, thank you so much. Yaram daw na, yaram daw na.
Man nëbbatuwuma de, li ma wax nëbbatuwuma ko. Dama bëgg ñëpp dégg. Te ku la laal dina xam ne laal na Mamadi, barke Seydina Mohamed. Ku la mun di laal si àddina, dinaa jóg ibil la fal ndeyam.
Thank you.
Waaw.
Thank you, jërëjëf. Ndeysaan, suma yaram daw na, suma yaram daw na, bëgguma wax sax, xawma sax fu may waxee. Mati Si ma doon call, waaye Amina, soo nekkee mun nga ma textal Mati Si suma number WhatsApp bi, because I think number WhatsApp bi, suma number WhatsApp bi, dama bëgg ngeen jàppale ma rek, ngeen bindal ma ko si lifin bi, because Mati Si amu ko. Foog naa, I don't know. Suma number WhatsApp bi, sendal ma ko Mati Si, please, dégg nga, mu xam, because maa ngi ko, mu ma doon call si suma real number bi fii. Maa la doon call, di leen doon, maa ngi live, suma yaram daw na, because gis naa tamit ñu bëgg a call ñëpp, mais ma jël. Am na ñoo xamante tamit ñu ne dinañ ma bàyyal vocal, ma déglu vocal yi tamit.
Dootu ko defati moom. Moom dootu ko defati. Doomu jàmbur yi mu jàpp ak leen di leen dugal ci page am nii. Di kat di toj la fa ndeyam, te moom mu am jabaru sàcckat bu toj cottu ndeyam bi nga xam ne dafa wër Amérique bépp di ko sàcc, ñu koy tëj ci kaso bi. Doomu di jëw ndeyam yi ngeen doon. Màggee ju toll ni yéen ngeen war a tuub ñaan ci Yàlla, ngeen ne ku amu leen loon def lu toog di yàq deru jàmbur yi nga xam ne seen yaay da leen yónni yàqante leen. Di jëw ndeyam, yow war ngaa toog sa biir cabinet boobu noonu di duul, di dajal sa jabar di wër di sàcc bu toj la fal ndeyam bi mu doon. Nga am leneen looy wax yow. Doomu caapa ndeyam yi ngeen doon, yaag sa jabar, doomu di jëw ndeyam, doomu sàcc yeeg góor jigéen ak caga yi.
Xale yi say leen, xale yi seen leen. Waaw, ma ne, baala ma send ma audio yëpp, dégg nga, send ma rek loo ma bëgg a send, because gis naa ne yaa ngi sa liggéeykaay. Send ma audio yëpp. Rek loo bëgg a wax ak kii tamit, yaa ngi sa liggéeykaay, ndeysaan, ñu ma bëgg a call ñooy bari, waaye right now sax ñu si liggéey bi. Ñu ma bëgg a call, gis naa am na ku may nekk di ma ne please. Waaw, tamit, su nekkee tamit bëgg ngeen maa call si Messenger bi sax, mun ngeen maa call si WhatsApp bi, si suma Messenger, just Messenger even, di nga mën a dugg si live bi, because kii mu may wax ne I'm trying you. Ba pare di ngeen ay mayante tuuti si call yi. Kii kan la? Oh, asalaamaaleykum. Yaram tàng na.
Ñëwaat naa. Paa Njeri, yow doo am jaama tey, lay lay la laa, suma xarit nga laal tey rek, laal nga laalaake. Lay lay la laa.
Dinaa wax tey ba jana bu ndaw génn suma gémmiñ lan.
Lan?
Pa Nderi doo dem.
Nderi,
lii la na tamit tey dina wàcce Facebook bi, dina wàcce ba muy zéro tey.
Dina wàcce.
La ilaha illallah, suma Danso. Facebook bi, suma Facebook bi dama ko bàyyoon, lock ko, yaa tax ma ibbiwaat Facebook.
Wax nga dëgg.
Lan? Suma xarit dañ laal de. Moom buñ la laalee rek foog ma jóg ma say.
Wallahi, wallahi.
Buñ laaloon kenn du ma jóg de, mais yow lañ laal, foog ma jóg.
Sa dëgg.
Waaw, waaw. Te tey Pa Nderi dina dégg luy mel ni xeme tey. Dina dégg wax bu dul jeex tey.
Doomi xaraam boobu bàjjen.
Parce que yow la laal.
Maam la, sa maam.
Yow la laal de.
Maam.
Te moo dem faju Danso, te nga wax kii moo dem faju ci te bala.
Ah, koo xamante da nga am
Yow da nga sant Yàlla, xale bu ndaw nga, da nga am ñaani waajur.
Yow sa loxo nga ne yow tekkuloo sa rab ndeyam, nga ne yow xale yi ngay laal, xale yu ndaw yu jóg yi, xale yu jóg yi.
nga dem Waaw. Yow liggéeyuloo, goruloo, yow yaa ngi foofu si Europe bi. Yow bi ci kañ lañ la xam, bi ci nanti nanti cooro mbaxal ba tey defuloo, gisuñ dara dara. Lu nekk si social media bi, ku jóg nga fen. Lu ñor, lu ñor nga wax.
Wallahi.
Moom kay muy nduroo góor jigéen moom.
Du baax.
Waaw, moom mooy wax nag. Moom mooy génn di wax, mais ñeneen ñi ñu ngi xam seen xam, toog ne teg ne tekkat de jaaral. Ñun xam nañ fi de, ñun luñ fi xam bari na trop.
Trop.
Kon nag nit ki loo mun di wax rek na rafet. Waaye jël doomi jàmbur, jël ay wax yu bon, ay wax yu ñaaw, jël ko teg ko sa dara bi, yow nga foog ne yow di nga sa mujjantal dina rafet. Fii ku nekk sa vie, ku nekk sa life, loo bëgg a dund loolu ngay dunda.
Ba pare sax man lu ma jaaxal sax, Facebook bi yëpp dafa mel ni ñoom Danso rek leen gis, man loolu dafa ma jaaxal sax. Jaaxal.
Munaluñ la koy bàyyam, càppandeyam lañ la munalu. Déggoo ma de.
Ñi topp ma rek, ñu ne duñ ma bàyyi.
Dañ dee Danso, munaluñ la dara. Yow sa ndey daf la defar ba pare. Yow dem nañ Dakar, toogal nañ la fa. Munaluñ la dara. Nga daw fii yëpp dem gaan ngeen Europe. Foofu tam ñu bëgg la faa toppa, munaluñ la càppandeyam, luñ la sa yaay boote xamuñ ko. Yow bu doon waxi nit ñi rek moo laa rey, di comme dee nga bu yàgga.
Bu yàgga sax. Man fa ne leen
Di comme dee nga bu yàgga, mais sant Yàlla rek. Ñaani waajur rek.
Bu bari.
Ñaani waajur rek. Waaw. Jàmm rek nga am doom day. Brégal, maa ngi ñëwaat.
Ma ne, waxal Suxaal mu ma doon call, amul suma number bi, soo ma ko mënee callal, nga ne ko nga jox ko suma number bi, dégg nga?
Waaw, mu nga doon call.
Waaw, waaye fële la ma doon call, wax ko, jox ko number bi, nga call ko, nga ne ko mu call si number bi.
Waaw, xaaral ma send ko ko, waaw.
Ok, baax na, jërëjëf. Ok.
Ok.
Gaa yaa ngi doon call, ndeysaan, ki doomi ndey la, doomi ndey tey dafa say, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum, suma xol a jeex. Waaye nuyoo bi du gudda, wax bi du gudda. Yow, Pa Nderry Mbai moom mooy kan?
Mais man bala ma, ku kolo da
Bala ngaa wax si doomi jàmbur, bala ngay wax si doomi jàmbur.
Wuyaay, bala leen ma. Waaye ñi ne ñu ngi seen vocal because ñu ngi call mënut a dugga. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum, suma xol a jeex. Waaye nuyoo bi du gudda, wax bi du gudda. Yow, Pa Nderry Mbai moom mooy kan? Moom lu mu teg? Bala ngaa wax si doomi jàmbur. Fii koo fi gis mu ngi am.
Asalaamaaleykum. Waaw, yaa ngi si biir, yaa ngi si biir. Maa ndeysaan, gis naa sa call. Fatou, Fatou, call ma si beneen number bi, du number bi, beneen number bi, fii laa nekk di live fee. Waaw.
Ah, ok, am na beneen number bi, xanaa nga send ma ko.
Waaw, ma yow waxal, ñu lay dégg, ñu lay dégg, ñu lay dégg, ñu lay dégg.
Ah, man de, mbir bi de, man nu ma ko gisee. Xam nga mag su ñàkkee fayda, amul fulla fayda, rootul boppam bi ndox. Dafay toppal xale yi ndaw yi bëgg a am buus.
Waaw, waaw, loolu laa
Kii nag dafa war a em toog place am. Nekku ne ku nekk ngaa laal. Xamul sa ndey lum la boote, sa ndey bootewut la observer de.
Ah, déedéet.
Daf la bootee seeni rabar, rogante la. Te yow doom bu déggu nga. Gis nga fii bala ngaa xaste, ah, xoolal sa bopp bu baax a baax a baax. Xasut nag du xaste. Xas du xaste. Fii koo fi gis mu ngi am lu doy, lu ko doy caxak njara. War koo takk sol ko.
Wallahi.
Te defu ko. Mu topp bu nit ñi rek. Moom mu ngi ni toog Amerika, moom lu mu defal doomi Gambien si?
Dama xamut.
Gambien si.
Allo, allo. Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi si live bi.
Ku bëgg a tekki rek, ñu bëgg a Sa tànka yi. Bi mooy lan? Yow doo dem ba
Maa ngi fay, ñu ngi nii si live bi.
Yaa ngi si live bi, moo tax kay ma ne xaaral ma call.
Waa, ñu lay dégg, ñu lay dégg bu baax, Suxat Sarr daalin sama.
Yaa ngi si jaama. Yes, ba far baa ngi noonu toog, wax amul. Maa ngi sëy, sëy bi dara xewul.
Dara xewut.
Barke yonent bi.
Yow da ngay
Maa ngi ni ragaluma loolu, nee naa leen. Nee naa leen dama ñeme gàcce, maa ngi nii toog, ragaluma loolu, barke yonent bi. Pa Nderi Mbay. Pa Nderi Mbay, laal nga ku yaayam gërëm. Pa Nderi Mbay, laalal nga ku teral ndeyam. Pa Nderi Mbay, laal nga ko dul musa laal sa àddina. Yow Pa Nderi Mbay, dootoo ko defat. Ay Pa Nderi Mbay, bu gisatee kuy tooñ da ciy génn. Man dama bëgg a xam lan moo tax góor jigéen rafet, góor jigéen sanse lu baax, góor jigéen sol lu tubaabe, góor jigéen. Pourquoi góor jigéen? Pourquoi? Pourquoi ku sexat ñu ne la góor jigéen? Góor jigéen tamit ñi seen yaayu jur góor jigéen bari na de. Jigéen laa de.
Te ñoo si tekki tamit. Ñoo si tekki.
Lu ma wax, lu ma wax, dinaa wax loolu di. Dama xam ne jeeg yi jur góor jigéen bari nañ de. Jeeg yi taka or yëpp, jeeg yi maye milliards yëpp, milliardaires yi, jeeg yëpp seen doomi kon góor jigéen nañ de. Parce que réew mi ngi yëngu. Góor jigéen fashion la fi mu ne ak lesbienne. Pa Nderi Mbay bu amee lu mu bëgg a topic na ko topic, waaye du góor jigéen ak lesbienne, loolu du issue bi. Pa Nderi chaque jour ñu juutal ko, lan la léegi lu xew? Chaque jour ñu yëg ko di. Léegi pourquoi wax bu bari bi? Góor jigéen mooy topic Pa Nderi Mbay ak lesbienne. Non, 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 Pa Nderi Mbay dafa juum. Su demee ba amatul lum life mu fay bugga laa use yow Danso pour ta am buzz. Xoolal, da lay fëgg nga may ko buzz. Yaa ngi noonu toog sama waa ji, da nga judd rek buzz dab la, barke yonent bi. Da nga ne ngee ñu ne la naa suusu rek buzz dab la. Yaa ngi noonu toog sama waa ji. Nga ne xale bu ci soxla buzz da lay fëgg, waaye du la sosal. Waxatuma laa paa xaw ma meer ngir moom kenn xamul jigéen la, kenn xamul góor la. Désolé, nañu baal rek bu mu ñu indi benn problème. Góor jigéen ñi tey ñoo sagal seen ndey, góor jigéen ñi tey ñoo teral seen waajur yi. Góor jigéen yi ñuy jiiñ góor jigéen te duñ góor jigéen sax ñu ngi tedda. Kon Danso, xoolal loo am jëlal, xoolal bu ci daw sala yaay nde Pa Nderi fu mu la oo ba si Awa Gajaga ñu gajanteeg moom, déggoo ma de. Bu la sawee dama koy day day yu mag a mag, yéen ko ko mu ànd ak moom su làmmiñam bi setoon sax mu ne Pa Nderi buy wax ñi naaw moom góor jigéen si moom la gën a jekkee ngir yow sa baat bi, macha Allah. Def nga yëfu góor, maa ngi ni yaa may tël-tëlee. Man ak Kabu ñooy wuje luy doy doy.
Foofaate Amina.
Man ak Aysatu Kabu ak Amina nga xam ne man everyday ma tong-tongi leen ngir sa bagage yu baax. Luy doy doy na. Maa ngi ni toog, xoolal live bi maa si saf sàpp te xoolal ku laal Danso ma toj sa cootu ndey, yëngal ku du bambara bañu ma ci dara. Man maa ngi nii dawuma loolu te ragaluma loolu. Danso ku la laal man maa ngi fi, déggoo ma de. Ba muy métti démb lañ yàgg di aayandoor bi mbamba yow di aaya àndandoo yoo fil di play andoor akara di play football, wax amul dara xewul. Di yàgg seetaani fuural. Ñun dañ def de yàgga aya bimbam yaaya ka play akara. Luy doy doy na. Pa Nderi na dem toog, dafa xaru bari doole. Keneen ku du Pa Nderi ku la laal kool ma. Bul ma sax kool, seen ma rek message rek ne ma laal nañ ma, du ma bëgg a xam lan la. Nañ dem toog. Gis nga góor jigéen ak réew ak tatu ak lesbienne caga dafa xew, fashion la. 2020 looloo xew, réew, tatu, góor jigéen, lesbienne, caga, five yi mbir yi ñoo xew 2020. Nañ ñu baalal 2020 lim jur aka bari. Pa Nderi leet nga wrong number. Danso nga laal doo ko defati. Yow di nga bàyyee laal, dinaa yëngal kudu bambara sa cottu ndey bi doomi xaram. Danso bàyyi ma bàyyi la parce que ma mer.
Thank you, darling. Thank you. No kudu bambara tamit. Ah, ndeysaan, suma sister bi moom doon call Fatou, waaye kooku tamit, ah, luy problème bi ndeysaan, kii dafa call direct call mu dog fi Messenger Facebook bi ndeysaan. Mun doon leen déglu vocal am.
Asalaamaaleykum. Suma xol a jeex. Waaye nuyoo bi du gudda, wax bi du gudda. Yow Pa Nderi Mbay moom mooy kan? Moom lu mu teg? Bala ngaa wax si doomi jàmbur, bala ngay wax si doomi jàmbur, xalaatal yow sa bos. Fii koo fi gis mu ngi am lu ko doy caak njara, war koo taka sol ko.
Ndeysaan, waaw. Hey, ma Messenger bi dara laa si understand it.
Asalaamaaleykum. Suma xol a jeex. Waaye nuyoo bi du gudda, wax bi du gudda. Yow Pa Nderi Mbay moom mooy kan? Moom lu mu teg? Bala ngaa wax si doomi jàmbur, bala ngay wax si doomi jàmbur, xalaatal yow sa bos. Fii koo fi gis mu ngi am lu ko doy caak njara, war koo taka sol ko te defu ko te muy wax bu jàmbur yi. Lum la xamal? Lan lu bon la la xamal? Ba mu war a wax ci yow. Bala ngaa digle sangu, fekk yow nga sangu ba set.
Moom sanguwut ba set di. Mu ngi noonu di xëy xunnu Amérique.
Ak réyaayam.
Naan dafay xaste.
Ak tilimaayam.
Olof Njaay mu ne xaste du xaste de. Am na yenn yoo xam ne mag moomu ko. War naa mun a rus. Toppa xale bu ndaw bu toll ni yow. Bugga laa ñàkkal fayda, bugga laa ñàkkal classe. Waaye nag mënut a nekk. Mënut a nekk. Bu sa yaay doon xëy, moom ndeyam a ngi gontu. Doo seen morom.
Thank you, Fatou. Ndeysaan, call bi moo dog sa, please, if you, okay. Gaa yaa doon call, maa ngi reply call si. Ok. May am ay ba ñi nag.
Dootu ko defati moom. Moom dootu ko defati, doomu jàmbur yi mu jàpp aar leen di leen.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu, wa barakatuhu.
Kii tamit lan tom ba mbaalal ma yow. Yow sa olof seetu te kenn nekk fi di ree, baalal ma rek.
Ndey, doom ndey ubbi naa Facebook ba.
Doomi ndey ubbi na Facebook bi de. Yow tey catama bala toppa nii de. Waaw, comme nu ma ko waxee rek, nu ma koy waxee, gis naa ni xaaral, call yaa nekk di laalante di moo tax di ma tebale man phone bi phone bi ees la, understand ma si lu bari. Phone bi phone bu ees la, understand ma si lu bari. Waaw, ok, fan naa léegi ñëw na. Ok, lu ma nekkoon di wax rek moo nekk ne Facebook bi ñu bari ñu ngi fi. Suma yaay lu may seen message. Nataal la ma seen yaay bi dafa sanse de. Suma yaay dafa dem dina am xew tey de, yaay dafa sanse, yaay seen na ma nataal bi xaw ma lan la sanse ti tey, ndeysaan, yaay ak doom. Waaw, lu ma bëggoon a wax rek moo nekkoon ne Facebook bi, foog naa ne man da ngeen ma war a, yéen mu nekk ci Facebook bi di toogal Danso saa su ne, man dama am gannaaw. Te man suma gannaaw xëjut si yéen, yéen kenn si yéen. Soo leen bëggee ut buzz, ut leen buzz bu mën a tekki, waaye buzz caapa ndeyam, buzz nukaa ndeyam, boobu waleen ko ut. Te ñu bari ñoo xamante ne ñun si Facebook bi dinañ ne xaaral ma def scandal wala xaaral ma laal Danso. Danso, soo bëggee am scandal yi Danso di sa cott ndey bi dina baax saa su ne. Soo bëggee am scandal Danso, sa juróom-ñaari cottu ndey wala sa juróom-ñaari cottu maam yi yu nekk si baamel yi dinañ saf kaani nga doog a am buzz. Pa Nderry Mbai rajom dafa gëj a tàkk, xam naa mi ne xaaral ma laal Danso pour ñëpp daw seet ban post la pour ñëpp mun a am xaalis. Dafa ñoo xam nga ñoom tekkum saram ndeyam. Ñoom tekkum saram ndeyam, ñoom dañu nekk rek ci Facebook bi di use nit yi, di yàqa deri nit yi suba ba guddi. Pa Nderry Mbai doomi jaam, doomi Gambien yu muy yàqa ñoo bari. Pa Nderry Mbai doomi Gambien yu muy yàqa seen der, ñoo xamante ne ay doomi Gambien ñoo xamante ne dañu jóg pour liggéey, teral seen ndey yi, ñi sampa ay kër, ñi sampa ay taax, ñii di def lu baax. Pa Nderry Mbai ñëpp la bina lu bon, ñëpp la yàq, ñëpp la saaga. Pa Nderry Mbai rajom bi ñu bon rek a fay toog. Pa Nderry Mbai rajom bi ñu tóome seen cottu ndey yi rek a fa toog, ñëpp laa wax nag. Because képp ku baax du toog fu place boo xamante ni dañ fay yàqal sa doomi Gambien, nga koy laagal di ko commenter di siyaaw lu bonam. Lan moo tax ñun Gambien fake? Dangay toog si Facebook bi, nit jël doomi jàmbur ne ko nga wax lu bon, nga jël ko siyaa ko. Allo?
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, Aji Sané, na nga def?
Brother Jambur, maa ngi nuyu ñi la seetaan yëpp.
Ñu lay fay, ñu lay fay, Aji.
Man nag suma wax bi du bëri tey. Seytaane yi, naafeexa yi nekk Gambia, Gambian society bi, ñooy laa bëgg a waxal.
Jàkkaarloo ñoom.
Xanaa yow rek a nekk Facebook bi. Yow rek la gaay gis. Ku jóg, doomi xaram bu jóg Danso, doomi xaram bu jóg Danso. Gis ngeen góor jigéen bu gën a mag góor jigéen yëpp si Gambia, waxu leen kooku. Yàgg naa dégg nag am ñu bari ñuy naan waaw, dañ nekk di jiiñ ak jiiñ naka tuddati Anti Baba Jah, ndax dañ mos a gisee Anti Baba Jah ak góor. Waaye yéen, dama ne yéen doomi xaram yi, xanaa da ngeen mos a gisee da kii Danso ak góor? Da
Ngeen mos a gis Danso ak góor? Lu tax ngeen ragal Baba Jah? Baba Jah nga xam ne ku ko gis rek nga xam ne góor jigéen la, xale bu ndaw bu juddu tey sax bu ko gisee xam ne góor jigéen la. Lu tax ngeen ragal Baba Jah?
Man xam naa si dara, nekk man ànd naa ak moom.
Lu tax ngeen ragal a wax Baba Jah ni mu nekkee góor jigéen, waaye ngeen toppa doomi jàmbur bile góor jigéen la, nii naa dugg na fale? Xanaa da ngeen ko gisee góor?
Ah, moo jaral.
Dama ne cot kattaleen seen dey, ngeen bàyyi doomi jàmbur bi. Pa Ndeli Mbye, yow nag agsi nga.
Agsi na di.
Du nga ne yow amut jigéen boo saagoowut si Facebook bi. Amut koo saago, ku tekki rek yow nga ne doo ko bàyyi. Waaye fu mu nekk nii nag agsi nga, Pa Ndeli. Dinañ kata seen ndey soo bàyyitee Danso. Nu kal ndeyam nga bàyyi Danso, Pa Ndeli Mbye. Yow am nga lu la doy, Pa Ndeli Mbye. Demal nga dem seeti sa parents yi Gambia.
Doy na waar.
Te nga bàyyi doomi jàmbur bi. Doomi xaram bu tekkiwul dara. Bàyyil Danso, Pa Ndeli Mbye. Boo ko bàyyitee nag, dinañ kata sa ndey.
Ñu lay dégg bu baax. Ndeysaan, xolam fees na. Rus naa sax, suma mag mi ngi ne dugg na si live bi. Comme nu ma leen dee wax rek, dafa daw yaram, da ngeen dee tooñ doomi jàmbur, ndeysaan. Fekk mbokkam yaa ngi si Facebook bi, ñu ngi seetaan, ñuy am ndor xol bu naxari. Comme nu ma leen ko waxee rek, gis nga fii ku nu laal rek dafay metti. Fii kun fi laal dafay metti. Ñu bari ñu ngi wax ne waaw, am na ñoo xamante ne kabudu Baba Jah yi. Fii leen taxaw ñu ne danañ defend Baba Jah ba jël nataali Baba Jah di ko post. Man de suma taat génn a gudde. Man de suma taat génn a gudde. Ak luñ ma jiin yëpp, góor a góor leen ma tegal ne moo kookoy suma jëkkër, gisuma fu ma fuumanteeg moom, gisuma fu ma laalanteeg moom. Waaye nag, ngàcce ngaarama, bu góor taxawee ma taxaw, ñu aso bi ñu ne suma jëkkër la, boobu jël naa ko. Waaye Baba Jah génne leen fi taatam, génne ñooñu ñoo fi taxaw ne Baba Jah du góor jigéen, kenn ko gis ak góor di ko defend. Te the same people seen agenda, seen agenda fu nu toog ñu ngi gaaruwaale góor jigéen. Kenn nag muy kan? Muy Aida Boss. Kooku moom fu ñuy waxee góor jigéen dafay sawar. Xam nga lu fay mu fay sawar? Man lay gaaruwaale. Aida Boss, man ragaluma la de, yow xam nga ma. Laalante nen, laalante bu saf. Ku jooy du yaa jooy. Laalante waate nen, laalante bu saf. Ku jooy du yaa jooy. Campagne nen nu duma la. Sun mayor win. Kon te Aida Boss, ba tey yow raw naa la si droit. Aida Boss, fépp fu ma taxaw suma tànk, yow war nga koo siixlu. Fii nga dem taxaw si live, ñu may ñu ngi live seen live, nga dugg fa saaga ma ba sa xol seeda. Tontuuma la de. Xam nga lu tax tontuuma la? Nekk lu ma lay baxal ñoragut. Dangay doon sa duna bi nga ne yaay jeegub ñey, pullu punum jeegu ñey bi. Man nag may koo xamante ne duma pullu punum de, waaye su ma génne rek fay safara yi. Man may fay safara Facebook. Yow sa waxtu jotagut. Duma la saaga de. Duma la saaga. Waaye dama la nekk di la wax ni rek ne gaaruwaale yoo nekkee si live yi, su arrêté wut si saka su man, si arrêté wut si man, maak yow aduna dina ma dégg ak yow, te loolu la aduna yàkkamti. Su ma face à face, man ak yow, moom la Facebook yàkkamti. Te wax naa ne balaa may tëj Facebook bi, maak yow dinañ jàkkaaroo face à face, aduna yëpp gis ko. Te dina métti trop maak yow. Nit dam la xam léegi ba mu xam nga danga toog am sa book di binda nit yi liste. Man dama la jàng léegi ba mu jeex. Ji nga suma noppi bi yëpp, yow laa doon jàng ba mu jeex. Xam naa sa in, xam naa sa out, xam naa sa kër Angleterre, xam naa fooy teg sa tànka, xam naa fooy génne sa tànka. Yaa ngi sawar nag si waxi gay yi. Dem leen ngeen wax ko seen président bi, Adama Barrow. Du moom ngeen ay support. Ñoom ñu sign, tubaab yi fay leen, ñu sign gay si Gambia bi. Dem leen ngeen wax ak ñoom. Waaye bu leen toog si Facebook bi di gaaruwaale ay góor jigéen, ay góor jigéen, góor jigéen. Benn góor jigéen nekku si Facebook bi, man bu ma gis. Benn góor jigéen nekku fi, man gisuma fi benn góor jigéen. Seen président bu dem sign, dem leen si moom, ngeen jàkkaarloo moom, Gambie dem face à face ko. Waaye ne nekk si Facebook bi di gaaruwaale suba ba guddi ngeen fi nekkee. Nit lan di ngeen ma noonoo. Amina, yow foo ma dee send vocal yi du foofu. Dama ko war a send si téléphone bii. Yaa may send si beneen. Yaa ngi Fatou, Fatou, call ma si beneen téléphone bi, si téléphone groupe bi, fans club bi. Call leen ma si téléphone. Yaa may send fële, fii nga ma war a send. Waxal Fatou, joxal Fatou fans club number bi.
Fans club number bi, ñu ma fay call, call leen ma fa. Fii laa nekk di live fee, baalal leen ma. Ndeysaan, am na ñu nekk di live sax. Play that, ok, I will play it. Am na ñu nekk sax, ndeysaan, ñu ma nekk, may leen ma, may leen ma, may leen ma rek ma def benn lu ndaw. Suma yaay mi ngi call, kooku su duggee rek foog ma jël ko. Ni ndeysaan, jaama rek lay dox, jaama rek lay jox, ndeysaan. Allo, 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 allo. Ana suñu yaay?
Danso, naka nga def?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax. Yaa ngi si train?
Xam nga fan yii nii yow, waaw, maa ngi si gym bi nii sax. Waaye xam nga maa ngi laa déglu nag, xam nga yow moom suma rakka nga. Suma yaay wax na la yëpp ni mu fa taajoo, fekk maa yow yëpp xamuñ. Ñun ñaar xamuñ.
Wallaay, Gambia dafa
Gis nga, Gambia dafa ndaw. Gis nga kiñ la wax ne la, bi suma nijaay boobu nga xam ne bi mu doon am problème time boobu, bi ñu ko créé talee, sa papa la demoon waxtaan ak moom, dénk ko affaire am yépp ci àddina, mu ne sa papa, yow laa yaakaar, tiyel ma lii. Kooku nijaay Pa Nderry Mbai la. Gis nga, Gambia dafa tuuti, nijaayam la, billahi wallahi tallahi, nijaay Pa Nderry moo def loolu ak sa papa. Moo tax lii dafa xat. Yow kooku bi mu amee woon problème, sa papa la oo yoon, nga su may wax na la ko, sa papa la oo. Mu ne ko yow laa yaakaar te yow laa óolu, yow laa bëgg nga ma dénk la lii ak lii ak lii. Mu dem, problème am bi jeex, sa papa ni mu ko ko joxee woon, noonu la ko ko dellooyee woon. Kon diggante bi dafa xat. Moo tax bi ma déggee nga ne bu la kenn kool, bu la kenn wax dara, waaye yow óor na ma ne sa papa bu fi nekkoon tey, bu la Pa Nderry tooñee, def laa ne bu ko saaga, bu ko nangu. Dëgg la, man gis naa li Pa Nderry binda, man sax gis nga ne dugal na ma, man sax dama ne woon dinaa wax ak moom, waaye fan yii nii yëpp amaguma jot pour wax ak moom. Man de soo ma déggaloon, bàyyil saaga yi. Li ci des, yow nga di nga wax ak Pa Nderry, man dinaa ko oo, ma kool la, ñun ñëpp ñu wax, parce que dëgga dëgga ñun ñëpp ñoo nekk si social media bi. Léegi-léegi problème yi am. Man bi ma bindee bëggoon naa mer, waaye ma xalaat ne ma ne moom tamit dafa binda, su ma bindee man ma dem mere ko beneen yoon, man tam su ma ko buggee binda duma ko mun a binda. So man soo ma déggalee woon, bul saaga. After man soo paree dinaa wax, xam naa ne métti na nag, waaye yow lu nekk teg nañ la ko, waaye ñi la xam-xam nañ, man xam naa yow sa yaay def la gërëm. Yow li nga defale man xam naa ko, danga ñëw Afrique fekk ma fa, man ku ñëw def maa laaj xaalis, waaye yow danga ñëw indil ma yóbbal, laaj loo ma dërëm. In fact sa yaa génne sa xaalis jënd mbaak ñëw indil ma. Kon man bëggoon naa rek, comme da nga ne bu la kenn ñaan, wax nga, xam nga looloo tax ma noppi fan yi, waxuma la ci dara.
Soo waxee danay bàyyi.
Ko te sax nit ñi wax noonu, dégg naa ñuy wax, waaye ñoom itamit mer nañ te understand naa ñoom Suxat ak ñooñu, understand naa ne dañ mer, waaye wax leen ne ñu bàyyi, parce que kiñ la explainal noonu, ki dénkoon sa papa noonu, nijaayam la. Kooku nijaayi paa bi la, kooku moo ko yar. Si kooku la nekkoon. So léegi loolu dinañ ko wax si kanam, waaye keneen ki nga tudda, man kooku sa turam duma koy bugg a wax, mooy jigéen jooju noonu ngay tudda léegi, ma dégg ngay wax turam. Gis nga, dafa am yeneen nit yoo xam ne ñoom dañ xiif bugg a xew. So soo xiifee bugg a xew, yow ñi nga toppa mooy nekk ñoom Danso, mooy nekk ñoom Fatou Camara, pour su ko defee nga xewaale. Man kooku maa lu tax du may wax turam sax, siixlu naa sax pour toog di tudda sa turam, nit koo xam ne tekkiwu dara, maa ko wax nag. Su ko neexee mu dem live ba live-al maamam, man duma ko faale. Ngir nit koo xam ne yéen seen kër sa ñëpp xam nañ ne Banjul si manqué yi ngeen daan dem puub kama sax amu leen ko. Danso warloo fee taxaw di wax ak kooku. Loolu boo ko defee sax man daf maa naxari ngir su ko defee ñu ne moom itamit toj na fi, moom itamit waxoon na dara. Bul wax ak moom. Yéen xam ngeen ne su ngeen jógee foog ma jóg.
Wallahi.
Te su ko defee man su ma jógee dinañ jógati saagati, waaye man dama la wax ne nit kooku noonu ngay tudda, xaw ma rab la, xaw ma lan la. Kooku su jógee ba saaga man ndey ba CNN sax duma ko faale. Parce que nit ku nekk def exact kooku sax, waaye kooku sax buñ tudda turam, koo xam ne nataalam bi laa gis, man ajugu-jugu yee laa ko foog sax. Xam nga ajugu-jugu yee mooy dof bu mu nekkoon Banjul. Man nataalam bi Yàlla xam na ne non, ajugu-jugu yee laa ko foog. Nataal bi ba mu génnee kawaram gi mel ni yow koo xam ne kontaanu sax si boppam, nataalam bu génnee mu bugg a xar suuf si dugga si. Kooku looy wax ak moom? Danso, bugguma yàq sa life, comme am nga right. Man soo gisee du may wax, ku nekk am na right wax. Waaye saaga yi moom pour pa moom, wax naa la yow, su may waxoon ne la wax naa la ki kooku noonu, ki waxoon na sa papa, ki ko dénkoon yëppam, nijaayam la. Gambie dafa ndaw, man dinaa wax ak moom, dëgg la, moom itamit lim def waru koon a def, jël la binda la nii, loolu roog na. Man duma ko farrel. Duma ko farrel de. Waaye dinaa la ñaan rek nga bàyyi saaga yi. Man su programme bi jeexee nga oo ma, maa ngi laa seetaan, nga oo ma, man dinaa oo pa. Te ñeneen ñi wax nag ngeen baala ma aax rek, yéen itamit xam naa ne mer ngeen. Sister Danso yi ñaan naa leen, sukka naa, maa ngi nii si gym bi.
Parce que bi yaa Fatou, yaa xam nga lu bari tey.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Bàyyi leen rek, bàyyi leen ngir Yàlla. Ok, bye.
Yéen a dégg, suñu mag bi mu ne ñu bàyyi, waaye Fatou yaa xam na, oh Fatou, dam la waroon a laasa jël nag, dam la waroon a laasa jël. Waaye nag, comme ni ma leen ko waxee rek, comme lu ma leen day wax, Gambie dafa tuuti, Gambie dafa tuuti, Gambie dafa tuuti tuuti boo xamante ne ñun ñëpp na nag ñu nekk ci Facebook bi. Allo? Waaw, Séeri Koko.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Waaye sama mag bi moom nu mu yàqee guerre gi nii. Ah, yàq na guerre gi waay.
Guerre gi.
Yàq na guerre gi, waaye xam nga lu ñuy def? Tant que boo nekkee si xeex doo wane armée lépp. Da ngay joxe tuuti bàyyi yenn yi. Fatou yàq na suñu ar xeex. Maa ko wax man Amina Jammeh, Fandere, yaa ngi may dégg? Sama góor man moom ngay jiiñ góor jigéen. Dama ne juutu yow nga juutu mu kat sa ndey ba sa buni di génn. Maa ko wax, xanaa du maa xew. Xanaa du may Amina Jammeh, may xale boo xam ne daw ma daray gàcce. Sama tur laa la wax de. Man sama jëkkër, man comme ni nga amee jabar, man sama jëkkër ngay jiiñ góor jigéen. Yow maa ne yow Pa Nderry Mbai nga juutu mu kat sa ndey ba sa butit yi di génn. Xanaa xam nga.
Gis nga.
Xoolal Danso, gis nga Facebook bi fii kenn amul dara li muy ragal. Gis nga ku teg sa mbóot, xamal ne yor na beneen mbóot bu gën a xasaw sa bos. Fii kenn mënul saaga nit, kenn gënut a vulgaire kenn, kenn gënul bandi kenn. Gis nga xeex boo koy def danga koy ñeme. Ñun dañ doon xale yoo xam ne ñun dewuñ daray gàcce, gàccee ñu woo bañ muyu ko, ñu jox ñu yére sol ko, ñuy dox ak moom, ànd ak moom.
Bu baax.
Nee naa la boo nekkee si guerre ngay ragal rek, dangaa doon tàppet. Barke Fallou Bousso. Amuñ dara lu ñuy ragal, te képp ku laal Fatou Camara ak Facebook bi fii, suñ page bi lañ lay ubal, defal la lu mel ni xeme, jaay la ne li ngay live ñoo la ko dàq, jaay na la li ngay tallaame ñoo la ko gën a mën. Ñun dañoo pare te def lépp ci xeex, dañoo pare def lépp ci xeex. Képp kuy taxaw nag nga ne da ngay jéem a okkosaate, di jéem a créer dara, ñoo la ko dàq. Xam nga yow da ngay toog di xeex, ñun xeex jaral nañu lu nekk. Dañ siy def xaalis dox si.
Bu baax.
Danso, yow xam nga sax.
Xam naa.
Nee naa képp kuy jóg pour xeex, képp kuy jóg si xeex, na sa gannaaw bandang, na nga yor loo xam ne daal armée boo xam ne boo ko ne tël benn ni xeex waxuñ ko. Garme nag, garme nag kenn du ko laal, parce que xam nga lu xew, gannaawam nit ki ngay xeex bu gannaawam dëgëree rek yow mënal loo ko dara. Kon nag ñun amuñ dara lu ñuy ragal. Nee naa la tàppe formé woo ko. Yow da nga doon garme, nekk chief commander, maa ko wax, du sama jëkkër mooy chief commander Facebook, kum naxari nga rey sa bopp. Man Amina Jammeh maa ko wax, xanaa xam ngeen.
Ni ma toogee, xanaa gisoo ni ma toogee, naka laa mettee Séeri Koko, maa ngi baax.
Xoolal, xoolal, mu ngi mel ni ma dugg si écran bi ñëw fóon la, barke Fallou Bousso. Xale bi yaa coofe laf cat, xale bu neex. Nee naa ñëpp ñuy taxaw dina Danso nii naa koo si piisu mu jot la.
Wallaahi.
Waaye nag wax bi ñaar la de, jigéen boobu bu lay kobo si guddi gi moom laa soxla, moom rek lay wër si Facebook.
Ah, kooku noonu.
Parce que kooku nag foog ma fexel ko.
Ku ma doon lambatu.
Barke Fallou. Lambatu bi daal daf maa métti. Xoolal, man wax bi yëpp dem na ba ñëw, lambatu bi moo ma métti man, loolu lay xeex. Loolay sama guerre. Lambatu bi mooy sama guerre, man la Amina Jammeh, xale bu dawul gàcce bi, su leen neexee dem leen investiguer, man gàcce yóbbu ma fenn, nee naa la gàcce dama koo sol mbuubu di dox ak moom, gisuma dara loo xam ne ni daf ma koy wax mu may saf. Saa yoo génnee ma wax la luy xamee, def la loo xam ne mënoo koo def, loolooy xeex. Xeex bul musa ragal defet. Xeex bul musa ragal de, danga koy ñeme. Gis nga Facebook bi, xam naa nu Fatou génnee nii, waaw, am na yenn salopard yoo xam ne daal ñu ngi takku ba dëgër di génn. Barke Fallou Bousso, kuñ fi saaga bul jooy, kuñ fi xas sa démb ak sa barki démb bul jooy, parce que ñëpp am barki démb ak démb di. Boo fi tooñee bañ ta defal bagage bul jooy. Nee naa la xeex danga koy ñeme, buñ la saagee sa muñal nga jooy sa biir xol, koo koy gaynde. Waaw, koo koy gaynde, kooku moo mun xeex. Waaye yow nga ne yow xeex nga, da ngay toog chaque jour di lijjante nit ñi. Yow ñu saaga la benn affaire ngay daw di jooy, xee jalang. Fii ñëpp a am jalang, barke Fallou Bousso, bépp xale doomi aadama bi muy sangoo suuf di dox, yaayam boote ko, bu mu koy bootee fekkee woo ko, am na lu mu àndal. Barke Fallou, kenn mënalul kenn dara fii si biir Facebook bi. Kon nag nay rafet. Waaw. Gis naa ne yow lay laal, sama séeri koko bi lay laal, Léegi xam nga looy def, Danso? Képp koo xam ne daal daa bëgg boos, na dem fëgg bi sa bunt bi sa néeg Belgique. Barke Fallou bu sa mu ne la Danso, nga ne ko naam, réew ma boos bi nga di daal di ko diw. Parce que benn salo, waaw, salo baax bu nekk bu jógee wax Danso, Danso ku bëgg bës. Yaa ngi dégg, toppatoo sa affaire, ñun xam ne ñay kan. Barke Fallou Bousso sekk sekk ndaanaan, dama ne yow bi nga xewee daa yàggul, waaye xale yëpp nga daaneel. Maa la bëgg nii man, lu ma si góobe gar ko, dew ma làkkatuuma, xanaa xam nga.
Ah, jeex na, love, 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 bye bye la. Ndeysaan, loolu rek dafa neex. Comme nag Fatou call na, yàq na lu bari. Fatou suñu mooy suñu yaay groupe bi. Su koolee ne dañooy bàyyi, dañooy bàyyi. Dinaa wax fans club bi, dégg ngeen yëpp ñu bokk call vocal yi. Asalaamaaleykum. Naam. Ana Zaza?
Danso. Danso, Danso. Mer naa de.
Non, bul mer.
Danso, yow suma brother, bëgguma ngay nekk di saaga. Xam nga. Bul mer, bul lii. Ah, waaw, bul lifin. Bul lii. Yow, because yow ñëpp ñu ngi la laaj, ñu ngi la bëgg a lii.
Non, kii call na, dara call dog bi ma am na ñu ma nekk di ma call, maa leen ay cut off. Am na ñu nekk di call, maa leen ay cut off, maa leen ay cut off. Call leen ma si beneen number wala ngeen call ma si Messenger, please. Allo? Di nga Messenger bi su normal call yi daf dee dog yëpp. Messenger bi su normal call yi daf dee dog yëpp. Yàqu de. Live bi dina yàqu ko, ñu ngi call, ñu ngi call baa ngi jaxasoo. Allo?
Waaw, wala jàmbur.
Yaa, darling.
Mani nga ñun Faatooy suñ mag. Te duñu wax, duñu ñaan dara, defuñ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Because dañ ko respect torop. Ñaan nañu nag pour ñu bàyyi saaga. Waaye wax na am, wax na wax boo xam ne dem na si benn doomi xaram boo xam ne yàgg na di attaque Fatou Camara. Te moom li mu war a xam mooy Fatou du waxaa moom. Ay xale yu ndaw, moromi doomaam yi, ñoo ko saaga, teg ko palaasam, dóor ko ba toog si kawam, te dara du si génna. Ñu ngi toog na di xaar doomi xaram bu rap reppi nag ba nga ne Fatou Camara ngay saaga. Ey, doo ko defati. Yaa ngi ma understand? Allo?
Maa lay dégg, waxal, maa lay dégg, dama nekk di jël drinks.
Waaw. Doomi xaraam bu génn nag ba nga ne Fatou Camara ngay saaga si Facebook, gis nga Fatou Camara du la tontu. Xamut la, du la seetaan, du waste time am di la seetaan sax. Waaye ay xale yu ndaw ñooy génn ñu teg la sa place. Yow jigéen bi, xam nga sa boppa. Fii la sa nataal bi génn, nga mel ni domo bu jafur. Nga ne lu tax nit ñi génnee sa nataal, nga toog di saaga nit ñi ndey, nga ne da nga amee sa book di read nit ñi seen story. Te yow nga fàtte yow foo jógee. Fii la benn jigéen jóg saaga la, bugga laa wax sa démba, dëkk America, waaye ba tey kenn déggul nga tontu kooku, because xam nga ne yaa kooku yéen a jógee benn kër. Yow mun loo fee xas kenn. Bu ñu waxee nga naan Fatou, da nga advice Fatou, yow nga am ay doom yi nga mun a, yow advice loo sa doom, di nga mun a advice Fatou. Defoon nga ko fii mu jig la, nga defati ko mu jig la, waaye boo reppee ba génn ne Fatou Camara ngay saaga, ey waaye parel nañ cottu sa ndey.
Yow, boo foo dégga turi Fatou, di nga dégga, xaw ma di nga daw nii. Xaaral rek ma noppi, bàyyi ma bàyyi ko fi, ma lifin fii.
Dëgg la. Gis naa am na ñuy call, ma jël last call yi because damay dem, maa ngi tooga sax. Suma papa yi dañuy ñëw añ si. Kii mi ne, oh, fuck. Ñu ngi binda number WhatsApp bi si suuf. Suma sister Diva mu ngi koy binda. Yéen soo leen nekkee di call si suma line bi, dafay dog. Everything is gonna cut. So tamit soo ma callee Messenger, doo ma call, daf dee dog. So lu may def moo nekk ni, fans club bi ñu bari ñu ngi bëgg a dugg, ñu su ma leen fi dugalee dafay garaaw. Léegi damay def rek, parce que Fatou wax na, dinaa leen ñaan rek ba tey rek ñu oyofal ko tuuti, because tey dafa naroon a tàng torop sax. Dafa naroon a tàng torop because Fatou xam na moo tax ma dugg ma dog. Te pare, gis ngeen, comme ni ma ko waxee rek, man suma baay dafa liggéey. Man ku may saaga xamul lu mu may saagee. Gis nga Pa Nderry Mbai mii, koo xamante ne bëgguma wax sax lu passé, waaye man suma baay daf di garmi, moo tax ma dur joomi garmi comme man. Man foog ma am noon, xam ngeen lu tax? Ñu ma ñee ñoo bari, ñu bëgg a mel ni man dafa bari, te mënuñ koo mel, te duñ ko mës a mel. Déedéet. Man Yàllaa ma defal nu ma mel nii. Am xorom nag teg si, su ma waxee ñëpp ree. Ku ma bañ su ma waxee dafay kontaan. Te ma nekk gentleman, nice, mun suma boor, xam lu may doxee suma life. Yéen mu jóg di wax. Am neen seen vidéo dem liggéey ñu xam nga comme xeex dafay neex, because bu ñu gisee ni nonsense yi dafa bari, dañu def seen xeex. Kum fi dugal yaayam, am na ñu bari nag vidéo dam la nay wax yéen nonsense kat yi yëpp si Facebook bi. Ñii dem neen si sa yaay, sa jaayeekaay sa yaay, da ngeen jaay réew, dinañ leen wax ne ñu ñoo leen dina yàqu. Ñii dem neen fi seen yaay di jaayee, jël neen vidéo yi, ne jël neen vidéo yi, everything. Ñii dem neen ba seen yaay fu ñu nekk, am neen seen vidéo yoo xam du nataal di ay vidéo yu lu mën a post ci Facebook bi, Facebook bi daanu. Da ngeen ay jaay mën a destroy nit rek. Dinañ leen wane ñoo leen dina mën a destroy. Ñun xale yi pare leen, xale yoo am seen xaalis di liggéey ak seen xaalis. Ñu ñooñu leen. Te ñu suñu yëngatoo, dañuy toog fii ñu tegal seen ndey yi Gambia. Man maa leen ne, benn xale bu góor bu fi génnati saaga ma man, damay yónni nit mu fekk sa yaay bi si jaayeekaay sa yaay, tegal sa ndey, dóor sa yaay ba mu bëgg a vidéo ko, ma dugal ko si Facebook. Xanaa ñu ñoo pare? Xanaa ñu ñoo pare? Te nag arrêté leen. Kenn waxul bu leen campagne. Loolu seen campagne la, def leen ko. We don't have any problem with that. Waaye jaar si turu nit yi diñu saaga, di oo nit yi ay tur, te yéen ñun diñu juddu si lal, juddu si kama, flux kama di toog di puub, yéen ngeen juddu si duuta kuro, di jonkon si duuta kuro yi di puub, di puub, di wax sa ndey ne, "Ah, jox ma xobi mango, ma laaboo ko." Gis neen ko fi. Ngeen doon ànd ak ay zimba yi, zimba yi di leen tëddoo. Yéen ngeen ànd ak tubaab bi escort. Bu leen ma tax a wax de. Bu leen ma tax a wax. Yebaate ngeen torop nag te tekkiwu leen saram ndeyam si biir Europe bii. Soo leen ma taxee ma génn fii, ba génne leen ay evidence, di ngeen dem ba dee doo leen ko fàtte. Te suma crew yaa ngi taxaw, wax naa ne am naa crew. Xale yu góor yi suñu jógee rek seen baat yi dañoo garaaw, sakatuma xale yu jigéen yi. Arrêté leen. Yabaate bi dafay dagg si Facebook bi. Bañu ma nag ku nekk def sa live. Bañu ma ku nekk def sa live. Defal lu la saf. Waaye du jaar si turu nit, di dugal doomi jàmbur yi, di nu saaga, di xaste, di jaay réew, ñoo leen ko dina daaxa. Ñoo leen ko dina daaxa te ñoo leen ko dina, te ñun dañu pare. Góor jigéen boo la may wooyee boobu da, boobu caxala si man, chaîne or bu ma takka nii la. Kon xam ngeen ne man dawuma góor jigéen, ku ma ko wax ak ku ma ko bina. Dama ne disrespect bi dafay arrêté. Waaw, dafay arrêté, te dafay arrêté si Facebook bi. At bi 2020 bi dafay jeex, 2021 bi ñu happy si Facebook bi, enjoy suñ Facebook bi, enjoy suñ Facebook bi with friendship and happiness. Seen nonsense yu nekk si Facebook bi, ku nekk live catégorie bi góor, catégorie bi duga, dafay arrêté. Su arrêté wul nag, di ngeen gis lu dina métti, di ngeen gis lu garaaw. Am na vocal yi bari nag. Allo, salaamaaleykum. Tey Gambien si say den. Allo, ñu nekk Gambie.
Hello.
Allo, allo, darling, ça va? Naka? Maa ngi gis sa message.
Hello, hello.
Waaw, ñu lay dégg, ñu lay dégg.
Hello, bro.
Waaw, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir.
Network bi baaxul dara.
Ndeysaan, Gambia la. Waaw, ñu lay dégg, ñu lay dégg, yaa ngi ci biir. Oh, network bi baaxut. Allo, salaam, Gambian si la. Allo, salaamaaleykum.
Hey, Danso, yow man sa brother, Seyni, Sweden.
Mag ça va?
Nuyu naa la, si loo nekk?
Maa lay fay, maa lay fay, maa lay fay, alhamdulilah.
Kon yal na nga fi yàgg te wér rek, loolu rek lay ñaan, dégg nga, ah?
Amiin yaa rabbi, ñoo ko bokka, dina am, incha Allah.
Waaw, waaw. Waaye Danso nag, leena lay woon Gambia ni nag, yu bëri mu ngi ko yoo xam ne ñu bëri ñoo am góom yoo xam ne bëgguñ ko wax, te duñ ko dee wax. Man suma story personally, man, I know if I tell my story, a lot of people will know who I am. Ñoo xam ne xam nañ man, yeah.
Mun nga ko wax.
Bañu ma ci dara.
Mun nga ko wax tuuti ñu Waaw. Gambien ni eewu rek. Xam nga lu ma dee wax, man suma programme bi damay eewul doomi Gambien yi ñu xamut.
Xam nga bés boobu noonu boo doon wax yëfi bully, dama toog ma xalaat, ma jooy. Te ma ko, because man góor laa, man duma dee ragal, duma dee tiit. Waaye suma xel fu ma yóbbu, dafa xoolal, dafa over pain. Because loo xam ne bu génn ci man, loo xam ne loolu suma génn waala la benn place. You know, man sii la, doomi sii la, suma yaay daf ko bañ ba léegi duma dee ooyee suma tur Seeni. Because xelam fu mu dee dem, papa la ma dee ooyee. Waaw. Mu ne may baayam. Because dafa am lu jaar ci biir loo xam ne dafa métti trop. Nga am sa doom bu dem ba am 13, 14 years. Ñu bully ko, bully ko ba mu xeexa nit, kooku mu ne ko ne, mu dem si xaritam yi, xaritam yi ñu ne ko ne, waaw, yow, góor jigéen moo laa dóor. Nga dem fekk ko fu moo foyee ak xaritam yi. Yow waxuloo dara, nga nekk ak kaawoon, ñëw si gannaawam, jël half block, dóor ko si boppam mu daanu, balañ ko yóbbu lopitaan mu dee. Te loolu bully boo xam ne la, loo xam ne la, ay kii góor jigéen la, ay kii lii la, yow kii góor jigéen la, kii du dee bugg a foya góor yi, kirib karab, si xandooram bi rek a dee foya góor yi. Man loolu noonu ñu ma xam bu baax a baax. Su ma xamee, su ma waxee time bi, Bundung dinañ ko xam. Diggante Bundung ak Latrikunda. Hey, fii nii, naka la ñu Talinding. You know, man suma story boobu mu ngi xew 1994 on the 27, 23rd of January. You know, loolu duma ko musa fàtte ba ma dee. Keroog laa ko ñàkka suma own si xandoor because of ay góor jigéen la ak ay yu kenn xamut. Bully ko, sonal ko ba nga xam ne uyuma. After sax du dee mun a génn sax pour def dara. Te moo tax man ma ko dee wax de, man xawma leneen de, xawma keneen de. Waaye billahi, te waat naa ko suma ñaari doom yi ak suma yaay, dama ko bëgg a. Bés bu ma taxawee ni di bully ni di ko wax ne kii góor jigéen la, man keroog lay dee ma ne. Because dinaa nuka sa ndey ba si yax bi. Billahi wallahi talahi. Because xam nga lu xew, dafa painful ngay gis loo xam ne warut ba pare waxuloo ci. Xam nga lu ma la explainal ni. Waaye yéene yi soo ko bëggee wax, xam nga sa xol bi daf dee dem ba nga xam ne daf dee tooy, dang dee mer ba nga xam ne. Waaye ma suul suma ndey ak suma yaay ak suma ñaari doom yi lay wax de. Man ñu ma xam, xam nañ ma. Man du ma dee tiit, du ma dee ragal. Anduŋ m be a fo la Mandinka kaŋo to de. Moo ye mistake rek, i ka a fo ko ɲiŋ mu kee wudelu ti rek, nte ɲaa la, i ye mistake, i ka kuma fo a ye miŋ ye a loŋ ko a be a dimi la. Wo luŋo le i be a loŋ na ko billahi wallahi tallahi, kulu doolu bi jee, a buka duŋ kaŋo to a ye tu jee. A ka kaŋo le fara i ye faa taki. Te keroog, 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 keroog la gaay di xam loolu noonu. Xam nga, su ma ko wax sax dama di stress. Suma diggante Yàlla ak suma tribal. Waaye nag, alhamdulillahi, yow fu mu nekk nii, yow wax nga foo xam ne war nañ koo wax. Man bañuma si olal nit ñi ñu ne waa góor jigéen nii kirib karab. Yow musuloo koo gis muy laalante, musuloo koo gis muy am benn affaire. Xam nga lu ma la explainal? Nonsense bully ñoo tax mu dee. Te man loolu ba léegi man ko mere de. Moo tax man yëfi Gambian, billahi wallahi talahi, mun naa ko waat suma diggante Yàlla. Hey, man su te su toon suma yaay, man duma fa musa demaat. Billahi wallahi talahi, because like uma ko. Dama dee dem suma holiday yëpp yaaxu. Su ma gisee kooku suma xarit yi, ñeneen ñu ma boy, billahi. Asuma la ñoo xam ne dañ ma xam dama bokk ak high school, ñu ma ooyee Seeni. Because nit mistake na di ma laaj, boy, naka sa si handoor bi sana, because ñoo bokkoon school. Xam nga lu ma la explainal? So yu bëri ñoo fa nekk yoo xam ne góom la, luñ su ko buggee ikkati fii. Billahi wallahi tallahi. Hey, mbe ñoo kuntuŋ kuntuŋ na le ko suboo. Ŋa faa dak ŋa duŋ jahannama. Because miŋ be moo bee kono, niŋ ko m be a bee fo la a ti taa. You understand? So kuu doolu bi jee, n kali wo le ndi. And beneen mistake faŋo, because moo tax man léegi-léegi duma dee bugg a wax, because su ma waxee dama dee mer, xam nga ñu bëri dañ dee foog ne waa sa waaje wala bi, waaw, moom daf dee teel a mer yu kenn xamul. Waaye man yéen duma ko dee jël fenn.
Yeah. Waaw, gërëm naa la, sant naa la, thank you very much. Looy wax nii, keep on talking and nobody can stop you. Man balaa moom mun na ne su nekkee ne ñooñu ñuy wax noonu, ñooñu góor lañ, ne ñëw samp si kanam nit ñi wax loolu muy yëpp. Xam nga lu ma lay expliquer nag? Waaye doo toog sa place di wax ne da ngaa binda di, xam nga, castigate nit ñi seen di yàqa nit ñi. Loolu baaxul. Balaa ngaa nekk ne yow góor nga, yow nga ne dëgga dëgga góor nga, génna sil nga taxaw kanami borom, nga ne ko ne yow diw sàngam, man lii laa lifin nekk woon, danga ko fekkee woon, nga wax ne fekkee nga ko, nga génnee ay proof. Waaye fekkee wuloo ko, next minute ngay jaay yabaate façon nonsense yi nii. Dafa painful trop. Moo tax man ñeneen ñi, billahi wallahi taala, su ma dajee moom, man dama laa wax dëgga, xëy na soo meree nag, boy, la neex ñu dem de. Te su la neexee sax, man ni ko nga mi fo kota fayo nga kike dula wo the same place. Waaw, ku win nga jël, ma ñaaka suma ndey. Waaye nag, maa ngi si biir moto nii, maa ngi dawal pour ñibbi. Jërëjëf bu baax a baax. Waaye xoolal, xoolal, man xoolal, billahi, bés booy dem Gambia, bés booy dem Gambia, wallahi, soo ma ko waxee 2 weeks before, dinaa jël suma ticket dem fekki la fa, te damaa nekk sa bodyguard. Te ku la fa laal, dinaa xam ne Gambia ñun ñoo fa gën a nekk bandi. Ma ñàkk suma ndey, man demal Kololi, nga dem Kotu, nga dem fu nekk, Manjai, anywhere biir Gambia, ba Tabokoto, ba Brikama. Soo laajtee Joo, dañ la wax ko kooku kat la. Man du ma dee ragal. Man amul lu ma du tiit biir Serekunda, anywhere biir Gambia. Ragaluma fenn, because fu ma dem am naa fa nit. Te soo mistake nga def lu dama, bro, jërëjëf, because suma xol baa ngi, xam nga, mu ngi gën a stress. Waaye nag dinaa la woon leena. Anybody ku la laal si kali, xoolal, hey, du fu nekka. Yow da nga am gannaaw. Te xam nga lu tax nga neex, ndeysaan, sooy wax ne suma yaay rek laa bëgg.
Amina baby.
Xam nga yow, ndeysaan, loolu daf ma dee laal. Because dama xam ne ku ko yaayam rek, bu koy xoolal àddunaam leer. Moo tax ñi suñ la gisee ngay shine, seen xol yi bon. Waaw. Waaye loolu la nag, waaye fii la ñoo jaar dee, because xam nga lu gën a bon ci yaram mooy ne xol bu bon. Loolu daf laa gaaw a rey. Da léegi nga dee, ñu dem suuli la. Su boobaa nag yëpp ñàkk la. Waaye jërëjëf nag, maa ngi si trafic, maa ngi si biir moto, dama
bàyyi la nga liggéey, wallaay, wallaay, thank you. Thank you.
Waaye yow, thank you very much. Maa ngi laa déglu te dinaa keep on di la déglu. Dinaa la follow anyhow, no matter what it is, I will keep on following.
Hey, Sana baby.
I don't care. Man Sweden fii laa dëkk biir Malmo. Anybody who knows me knows me. Soo ñëwee biir Malmo fii di ko man tey dinaa ko fi wax. Man mun naa kudal ci biir Malmo fii nii. Jarut ma wax sax. Bari n ko, ite ye a loŋ na ŋa meŋ loŋ, bari a be kuliŋ ne, because i ye a loŋ keeyaa fanaŋ i buka a bee fo. You understand? Moolu bee, bari koomoo bee lal de.
Thank you, thank you.
Aw ma feneen, waaye Europe bi, Europe bi, Europe bi. Ma ñàkk suma ndey, foo ma soxla dinaa ñëw te dinaa ànd ak mbooloo.
Thank you, brother.
Loolu man maa la ko garanti, man Sainey Conteh. Soo buggee ñu sign ko contrat, foo ma soxla dinaa ñëw te dinaa la uyu ma, mbooloo lay indi. Duma indi, duma ñëw man kenn de. Mbooloo lay indi. Man Malmo fii laa dëkk, ñu xam Malmo xam ne, ñu xam Sweden xam nañ Malmo. Man fii laa dëkk, Malmo fii, yes. Te sori. Waaye bari a be kuliŋ ne, Ala beteyaata. Ite a domaŋ domaŋ, yow suma rakk nga, xam nga dama la bugga si xol.
Waaw, waaw.
Ba pare yow moom.
Dama dee wax sa si handal nga ma dee seetee, ndeysaan.
Waaw, waaw, waaw. Yow, because xam nga noo mel. Yow, you are outspoken, te kooku dafa wax xolam, dafa wax nu mel. Man may woon ku noppi ki. Billahi wallahi. Ñëpp dañ ma ko daan wax. Su ma dooree di wax, ñu ne ma, "Boy, yow doo doon wax man." Ma ne leen, yee. Parce que dafa am loo xam ne te loolu ma ko dee ragal a wax fu nekk. Xam nga lu ma la expliquer nag. Waaye xam nga yéen tamit doo ko bëgg a wax because da ngaa loon ne ko nkoto mal ben la moy kane ni ye ñi moy fo i be a moyi la le. I be a fo la ɲe le muŋ ne ye a tinna i taata ye wo fo jee. Bari a diyaata nte le ye ŋa a fo because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna. Nte ka ite jiibee le komi nte doomaa. Nte faŋo la fonko. Fulandi mooɲo. Man faalewuma, faalewuma kenn. Waaw.
Thank you.
Te ku ma ci mere dee. Te xoolal man ñàkk suma. Bari ntolu be diyaamu la
le. Be diyaamu la. Dama fee jooy si rek, dama fee jooy si. Thank you.
Yow xam nga si loolu. Jërëjëf.
Thank you. Ndeysaan, D Baby, yaa may la de.
D Baby. Hi, everyone that is watching. I just have to come out because D Baby, I'm going to take this in English. This caller shared a very sad story with 384 viewers.
You think?
And this is just to show people how bad things can go. Like, you can say something and that person may not be strong enough and it might go and kill herself or himself.
This bully shit has to stop. Like, seriously. The bully, especially Gambians, I don't get it. The bully is too much. Jigéen, góor, xam nga, fen yi, sosal yi, xam nga, even if you are married, you're not married, you are gay, you're not gay, they have to talk. And this is sad because we just saw now what could happen. And to hear him speak about his twin brother losing him at that young age, like, I don't get it. What's wrong, Gambians? Ak corona bi, we see how this world is changing, but still, we're gonna take the time and sit on internet and bully like we don't have nothing else to do. Go find a job, go find a work. Try to build a house in Gambia. Just to build a house, do you know how much time it takes from you to sit down and count ay blocks, ay cement bag, ay nonsense? Do you people know? Put your life in something else.
Accepté naa.
Stop wasting your time on Danso. Danso dafa am ñaani yaay. 100%, man xam naa ci dara. So you guys are just bothering yourself. Just leaving him. If you don't like him, don't watch him. Don't follow him. Bul ko lijjante. It's simple.
Brother,
But I don't understand why. Like, no, in the next life, D baby, like I said, if it tubaab moo xew de. Jikko tubaab moo xew de.
Man de, su ma ne Yàlla, su ma Yàlla forcé sax, damay doon Gambien, am ko ne léegi def ma si rab yi rek. Mu ne leen nekk.
That's it.
Gambie.
Okay. I just wanted to say thank you, caller, for sharing your story. Definitely. Yeah, thank you.
Thank you, darling.
Ni baby.
Bye.
Niŋ i pareeta i ye nte
kumandi. Maa la call, waa, baax na, inshallah.
All right. Bye.
Gis ngeen lii, suma yaram dafa daw ba ma jooy. Comme keroog rek lu ma doon wax, bully lu mu métti si xol. Ñuy saaga sax, like ñuy saaga, ñu dee saaga sax, suñ leen saagee daf leen dee métti. Moo tax nag saaga baaxut. Yaaxa deri jàmbur baaxut. Dama ko dee wax every time. Xaar leen ma call, because ñu may call fii dinañ dog suma live bi léegi, même ma call. He, tey suma papa dina xiif ba boppa bi, kanam bi dafay blue, blue. Xam nga tubaab ñemewut xiif. Waaw. Ñu lay Naam, darling.
dégg. So, brother. Bro, bro, nakam?
Maa ngi fine.
Bro, nakam, yaa ngi okay?
Yaa ngi si biir, yaa ngi si biir, yaa ngi si biir.
Waa, bro, xaaral, xaaral ma call, ma dugga si programme bi.
Du ñàkk, foog nga dugga. Xam yaa, maa ngi gis yaa ngi try rek. Yaa ngi si biir, yaa ngi si biir, Aji.
Waaw, ma ne xaaral ma call, contribute si programme bi, especially sa last caller bi. Sa last caller bi touch na hearts, you know, ba pare lum narrate story bi, it's very, very sad. Daw na yaram, daw na yaram bu baax a baax a baax a baax. Yëpp mu ngi laa wax ne what bullying can lead to. You know, ñun Gambians yi, we should change. Dañ war a change. Doone amuñ society boo xam ne dinañ toog di eedaate, di wax mbiri bully, what bullying can lead to. It can lead you to lose your life. It can lead you to lose your senses. Not everybody is so strong to handle the discrimination or the, xaw ma naka laa ko waxatee sax. Oh, suma angale bi rek. Nekku ne everybody is strong, bro. Am na ñoo xam ne they are very weak. You tell them something, they take it personal, they go with it. Ñu ko xalaat every day. Mu yàqa seen àdduna, yow nga toog di enjoy. Xoola boy bi rek lum explain si handooram, di ko bully góor jigéen, góor jigéen, ba kooku dem rey doomi Adama because of yaa ngi ne góor jigéen duma dóor, man góor laa, loolu jaral na la nga dem rey doomi Adama. Ñu ñëwaat si internet bi, social media bi tamit, Facebook bi, we got lots of bullies. Ñoom dañ fa ne suñ bully nit rek, that will give them views. Dañ fa ne suñ bully nit rek, that will make them popular. Dañ fa ne suñ bully nit rek, that will make people to love them. But it's not that way. We're looking at those people, we're looking at them as horrible human beings. Because nit ku bon rek yaa dee toog di wax loo xam ne óoru la, wala di wax loo xam ne dafa yàqa doomi Adama, wala di wax loo xam ne dafa jox doomi Adama unrest. Man xawma naka la ko nit dee munee nga taal sa internet. Man fa naa li mu ngi écho. Nga taal sa internet di wax loo xam ne amut guddi, amut bëccëg,
Wala di ut roy merloo doomi jàmbur. Man xawma loolu naka la ko nit munee. We need to change our ways as Gambians. You know, there are so many better things that we can do with our internet. You know, nga ñëw si internet bi, nga do your thing, nga dem sa yoon. Su fekkee ne yow da nga ñëw foofu pour entertain nit yi, entertainal nit yi, nga dem sa yoon. Su fekkee da nga ñëw full politics, politics, nga dem sa yoon.
Man de suma xiif ba kanamam bi bulu, mu ne man xanaa man duma lekka.
Politics dafa nekk loo xam ne Against side or the motion. Yow soo against, nit yi dañoo for the motion. Su kii against, kële dafa motion. So always you will expect clash. Bro, sa nekkuma di ko dégg.
Waaw, live bi mooy dem. Waaw, maa lay dégg, maa ngi am kii may call.
Waaw, so politique saaga doomi jàmbur, wala politique taxul nga wax doomi jàmbur li nga xam ne amut, wala politique taxul nga wax doomi jàmbur li nga xam ne daf koo lor, li nga xam ne daf koo def ba du ànd ak sagom, just in the name of politics. Man mënuma understand. Ñun ñu ngi am Gambia boo xam ne mu ngi capacite. Gambia baa ngi rotten. We have to stand as citizens, ñu taxaw, ñu liggéey Gambia bi, ñu see the best interest of Gambia bala ñoo xalaat benn individual. Président bu ñëw ñu toppala di langa, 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 suñ dëkk bi di dem gannaaw rek. Soo jaalee si dex bi amuñ ndox. Soo jaalee jigéen ñi dex bi,
Loolu dinañ def ñu ngi joint programme, dinañ def
suba ngoon, guddee bëccëg, ñu ngi sona di boot seen doom yi.
Dinañ def joint programme ñu wax loolu noonu. Ma bàyyi la, paa bi dafa xiif, mi ngi xiif ba bët yi bulu.
Waaw, waaw.
Aga tubaab ñi ma wut xiif. Man su ma xamoon sama bàyyi ko mu lekk salaatam.
Waaw, bro. Waaw, lu ma doon wax rek, to summarize everything.
Yeah.
Bullying is not good and it's not, wow, let us not accept it in our society.
No.
We say no to bullying.
Thank you, darling.
Waaw.
Thank you.
Waaw, thank you.
Ana Hadi, ma jël Hadi, ma line bi yaa doon dugga, ma jël la rek, after ma doog off. Allo?
Waa, asalaamaaleykum.
Allo, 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 Mag, ça va?
Waaw, maa ngi nuyu sa viewers yëpp di wax ne rek, as usual, man la seen tipo Hadi, di sant Yàlla ba mu bari bi ñëwee ba mun a teew li nga xam ne mooy jotaay bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokka. Ñu di leen ooye every individual buy déglu, ñu ngi leen di ooye di askan bi. Waaw, soo leen ma bàyyee xel nag bu baax a baax, di ngeen xam ne duma dee faral a ñëw dee join si jotaay bu nekk si Facebook. Waaye bu ma ci Yàlla tombale rek, dama xam ne dama ci war a wax o dama ci war a comment o dama ci war a def rek, even my own live video sax, dama dee xam ne loolu ndigal Yàlla la. So bii mu mel ni mu ngi ma fekk in bed anyway, dama demoon night duty, ma eewu ba pare ñëwaat tëdda si suma lal bi. Looloo tax sax show you out myself because I'm in my still night pajamas. Ma dégg nag lii dem going on si suñ biir askan bi. Mënuma ko dumóoyu, you understand? Mu nekk loo xam ne moom la ñoo ooyee bullying.
Ñëpp ko dunda.
Bullying bi ni it's not only ne dañ ko jël rek ñu defee ko si kii góor la dama ko bully, kii jigéen la dama ko bully. No. Di bullying bi dafa nekk si foo xam ne dañ ñëw bay laal religion. Danga nekk ak Christian sax nga gis Muslim bu la bully right ahead, right in front of your face.
Exactly, exactly.
Te ku si nekk danga war a gëm sa gëm. You understand? Nga nekk sax Muslim, léegi-léegi nga gis Christian bu ñëw sax bully la ci sa face bi. Xëy na dañoo ne bariwut ci society, Muslim bi la gën a bari. We not supporting anything loo xam ne is criminality. Te yëfi criminal.
Jigéen ju amul doom yi ñu leen ay bully tam ne amuloo doom, yaa ngi sëy si kër gi keroog.
Aha kay, aha kay, soo ma mayee dinaa ñëw foofu parce que yooyu yëpp bully la. Ma ne la handicap bi sax dañ ko bully, gëmuloo ma?
Du jeex.
Waaw, ki nga xam ne Yàlla ko saaka mu juddu gumbu, mu dox dugga ci biir pax sax ñuy ko ree naan dafa waroon a xam ne fii pax la. Naka la ko mun a xamee? Yow mi Yàlla jagleel but ngay gis, yow xam nga ne doo dox ba dugg ci pax. Keneen ki Yàlla jaglewul but, nga war ko moytuloo pax bi, nga bàyyi ko ba mu dugg ci pax bi, nga naan dafa waroon a moytu.
Dafa sad, it's too sad.
Loolu yëpp is bullying.
Te dafa am caller bu duga mu wax loolu, mu wax something. My brother boobu noonu doon explain this twin brother am bi. I know that story.
Ndeysaan.
Te li mu wax noonu, waaw, li mu wax noonu is very true. Te bully moo indi loolu.
Yaa moom ndeysaan.
Te before moom brother am, dafa happen ci keneen koo xam ne school mate am la. Ñu dóor kooku noonu. Because of dañ ko ne ko danga yow yaay bàyyi góor jigéen bi di la dóor. Lii yëpp dafa yàgga ci suñ biir de. Waaye because of people don't have voice, they can talk.
Talk, exactly. Exactly.
Man su fekkee yeneen cases yi la, man dama dee ragal. Because of man bi nga génnee di saaga sax, pour wax la dëgga, duma dee fen nag, dama dee rusa ñëw si Facebook sax di fen.
Si wax nga ma ko chaque jour, wax naa wax dëgg nag.
Te dama la tiim ni mu mel ni man nga attaque sax. Pour wax la dëgga, noonu laa ragalee saaga. Te maa yi li nga saaga yëpp, man maa ngi laa tontu, maa ngi naan waay waay jaru ko fi. Jaru fi saaga yi, waay waay tegal vidéo bi, te gisuloo ma, gisuma la. Because of man si suma boppa maa dunda bully. Ba nga xam ne su ma gisee kuy bully, man daf ma dee remind back. This is why I hate bullying. Su fekkee ne gis nañ la yaa ngi dox ci yoon boo xam ne waruloo cee dox. Ñun waruñoo support yoon bu bon bi nga xam ne waruloo cee dox de, ci kaw ñu ñëw di la bully or di la saaga or di harsh on you.
Man ma paa bi itam jël suma yàppa bi yëpp tamit.
Jël foo xam ne ñu waxtaane yow, ñu seet lan moo indi problème bi nga xam ne looloo tax yow ngay def action si nga def. Because doomu aadama, doomu aadama rek la. Rab sax boo koy xëcca si sa boppa, bu yàggee, billahi wallahi talaayim, sa xet laa miin ba nga xam ne dafa bugg di commencé di ciiñ. Because ñun liñ dee def yëpp is attacking. Li ñoo def yëpp daf dee yokka nit ki ñàkk a jom. You don't do that. Ñun dañ war di seet every time naka la fa war a gën a rafetee rek. Danso tey lim def dafa ñaaw. Let me call Danso. O xaaral ma binda Danso ne ko, Danso, yow tamit sa saaga yi nga saaga dafa ñaaw man. Waruloo ko woon a saaga. Nañ defante nii, defante nii. Bu ëllëgee Danso am na leneen lu moo rus loo xam ne dina ne, hee, wala tey duma saaga, xaaral ma ñëw ma adressé things nii.
Exactly.
Waaye dañ am pour seetante ñu ni neen naka la ñoo jàngalante. Man, I've been bullied de. Man dañ ma bully, bully yu salte yu bona, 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 bon.
Du jeex du xaaj ci Facebook bi, gis naa yëpp.
Waaye I am, it's not only Facebook, my dear. Since I born, parce que man dama juddu without yaay nekk fa, without baay nekk fa. And I was a little girl.
Allo?
Waaye dañ ma daan tiim carrément, di ma wax carrément naan ma, yow nga xam ne sa yaay daf la gere, sa papa daf la gere, because of suma maam moo ma raise. It wasn't like, waruta nekkee noonu. Nga dem bay màgga sax, ñu ñëw di la bully, waaye kiñ bully, bu fekkee ne moom strong na, dafa seet ñi ñoo bully muy leen di jéema samla, samla mooy di leen dajale di seet naka la ñoo amee a better life.
Ndeysaan.
Man noonu laa dee gisee things. Xëy na man ni ma dee gisee is different. Bañ naa ko ba comment si ma dee commental nit si Facebook sax, dafa am nu ñu si dee react. Because of ñu ngi jotee kooku o ñu ngi beef ak kooku. Lana tax man maay war a commental kii, lana tax man naafeex la, man hypocrite la, lana, because I want every each of us ñu am peace, ñu am jàmm, ñu kontaan, because man su ma gisee dëgga, dëgga, dëgga ku happy, man I will join you to your happiness, parce que duma la bàyyi nga nekk ci gannaaw. No.
Loolu nga xam, man xam naa la du tey.
Te su ma gisee ku sad tamit, billahi, I will come and join my hand to you. Ba pare lift la, nga ikkate ko. Ma ne la, look, bul sad, the world is so big. Lana tax nga sad, nga explainal ma. Su ma gisee ne yaa wrong, billahi duma la disrespect ba tey. Waaye dinaa ñëw ci yeneen voice yoo xam ne dama laa ne la, dëgga dëgga da nga wrong, my brother or my sister. Foo xam ne kenn fekkee wut. Man li ma def ci social media bi, that's my own thing. Man la, man maay def, waaye keneen kii def defam, billahi duma dee ñëw di ko bully because of kooku dafa def maynam. Waaye dinaa seet li ko métti, ma jëlee ko sa ron, jaruma pour sax jël ko ci social media. Waaye I will go under. Te yow dama ko defa yow many times. Am I not right? Di seet naka nga amee better ak naka nga fitee si suñ askan bi, because yow, you love the askan bi.
So soo loofee askan bi, waruñ laa drive away from the askan bi. Biir moo xóot te mbaa lu nekk laa nata. Am na ñoo xam ne they are very feminine, but they are not góor jigéen. Billahi wallahi azim, am na. Because we are from big families and ñun dañ am ñu mel noonu si suñ biir family, yaa ngi gis. So nit ñi dañ war a bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne àddina la, suñ ko rafetalee rek dafa rafet, nay nice. Bu naree ñaaw, wallahi azim, dafa ñaaw ba abadan. Te kenn xamut, man tey mun naa jur samay doom yi ñu likas, te likas mooy ñu mekk ko ci àddina. Waaye naka ñoom li ñoo juri ëllëg, garanti naa ko man. Dañ war a bàyyi bullying bi. Lii moo fi war a jeex tak. Amut kii politique bii laay farlel, dama war a saaga njiiti kii, dama war a xas kële, dama war a, no way. Everything dafa war a tegul when it comes to bullying. Man su ma gisee koo xam ne sax, billahi, dañ koo tooñ ne xij na sax lii moo nekk ci moom sax, man dama dee try ma seet naka laay muuree kooku sutura ak sangukaay ba nga xam ne ku ko gis si jekkaay nga koo gisee, because of dama toog lu rafet ci kooku. Nii la fa war a taajoo. Suñ ko munee accept, we accept it. Munuñ ko, ñu seet naka la ñoo def, waaye dañ nekk in a modern time fu mu nekk nii, 2020. We don't accept criminalities, we don't accept leneen loo xam ne daf ñu géttin. Waaye naka lañ ko mun a unaccepté mooy ñuy dimbale ñooñu, di seet naka la ñoo rafetalee askan bi te Yàlla tax. Taa bàyyi wuñ bullying bi, lu ñaaw du mus a génn ci askan bi. Gomu leen ma de. Saara nit.
Dinaa leen call, mais leen Hadi moo nekk su live, su paree ma call leen, baalal leen ma rek.
Billahi, I will not take enough time. Waaye this is my advice boo xam ne pour every each of us nag, man sax am maa ngi ci biir. Pour ñun ñëpp, nañ leen bàyyi bully wante bi teñ seet naka la ñoo dimbalee kooku te Yàlla tax. Te su ñoo ñaan, we pray for everybody. Bul ñaanee sa side rek ne yow yaa sa family, yal na leen Yàlla nangam. Nel man maa sama mbooloo, yal nañu Yàlla nangam. Because mbooloo bi bu rëccee rek, ñun ñëpp dañoo rëcca. Te ka nekk ca mbooloo bi, ka nga xam ne sax moom la ñoo joxoñ, billahi, bu rëccee rek ñun dañoo rëcca. Waaye ñun suñ féelee rek, kooku dafa féel, te kooku tam su féelee ñun dañoo féel carrément. Nii la tubaab dee doxalee ci biir tingam, ñu naan dafa civilized. When you talk, you talk sense. Because yow mi ma waxal, doo rab, doo jinne, doo luma. Nit nga comme man. Te dama am doom bu góor bu am 22 years. Su ma waxee ne ma "Hi mama" si biir kër gi, no, he act like a nice, fine, decent boy. Oh yes. Su génnee si biti, am I the bodyguard? Do I know what he is doing? Hell no. Mun naa nekkee ci qualité bi, mun naa nekkee ci qualité bele. So su ñoo ñaan, nañ leen ñaan yal nañu Yàlla sàmmal. Dan ñuy pick keneen naan kii la, kële la, kii la, kële la, di accuse each other every time. Man képp ku génn ci Facebook bi saaga, billahi walay, wàcc naa la, waaye I don't against. Dama dee wane he waay waay waay, déedéet. And if I, with my prayers, I will definitely pray to that person ne Seytaan moo ko mun. So keneen tam kiy def dara lu négatif, seytaan moo ko mun. Waaye let's pray, because pray yi ñoo pray. Man dama dem church laa waxal ni ma toog fa si faada bi di wax, mu mel ni man lañ doon preacher. Anama Muslim, waaye suma liggéey moo ma fa yóbbu woon. Waaye bi moo ñaan, billahi wallahi azim, dafa ñaan ba ñaanal ñi ñoo ooyee gays yi, yal na leen Yàlla ulbati bem fekk leen ci li ko neex moom. And I was so dama over impressed. Te man lu ma déggaati dama ko dee practice ci lu baax. Let's pray. Waaye we don't bully, because bullying bi dafa indi gaay yi ñuy gën a mer, te su ñoo mer dañoo gën a lëkk lajël askan bi, te bu ñoo lëjal askan bi ñun ñëpp dañoo xot. Let's stop the bullying te Yàlla tax. Lii rek laa amoon lu ma saani. Te di la ñaanaat, saa yoo meree rek day àndaa sago.
Thank you.
Te waaw, day ànda sago, you know, ñun ñëpp dañ dee mer, waaye day ànda sago. Na la jaral sax nga sanse génna, you don't, waaw. Waaye bul ñëwati ci Facebook ne yaa ngi saaga o yaa ngi, you know, do it another way, because kooku tamit yaa ngi koy yar ci beneen qualité, you understand?
Thank you.
So ma bàyyi sa viewers yëpp di leen wax ne leen thank you for listening. Su fekkee wax naa fi dara loo xam ne is hurting someone, Maa ngi jégalu rek te Yàlla tax.
No. Waxoo fi dara, loo fi wax yëpp moo am.
Si ñëpp ñiy déglu nag. Waaye Danso dama ko yaaga follow depuis bi mu nekkee Afrique, te moom xam na ci dara.
Wallahi, wallahi.
Te dama ko yaaga teg ci yoon depuis bi mu nekkee Afrique, te buy wax dëgg rek dina ne dëgg dëgg Tipo dafa am responsibility su suma changing. Because gënoon naa garaaw nii. Danso gënoon naa garaaw nii, waaye dama ci dee contribute every time. Te temps Yàlla ma may maa ngi dunda, I will keep my contribution. Kenn bonut nag ci àddina.
No.
Ñun ñëpp ay nit lañ, we do make mistakes, waaye nañ leen try rek. Let's keep trying, Yàlla baax na. Thank you so much for listening.
Thank you, bye bye, Tipo.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you.
Dégg ngeen déggandoo loolu, wax bu rafet bi, comme nu ma la ko waxee rek. Mais ma call suma sister bi, because paa bi de dana jël suma yàppa bi yëpp lekk ko, suma ndawal bi rek doo leen bëgg a dégg de. Suma xamoon sax mu lekkoon salaata mu bàyyee ma suma tooga. Paa bi di, suma papa di jàpp ne suma ndawal bi yëpp na ko lupp luppet toog. Lu ma bëgg a def tamit. May leen ma ma call kii after ma dooga suma speaker bi sax cata ko toppa tamit, speaker bi bañ na, kenn xamul lii lan la. May leen ma ma call kii. Ha, man phone bi. No, phone bi laa mën a understand. Baalal ma nga call ma, nga call ma, please. Phone, ok, gis naa ko. Kumba, Kumba, call, su nekkee yaa ngi si live bi, call ma si suma WhatsApp bi. Oh, fii problème am na tey. Allo, waaw, maaleykum salaam.
Karinko.
Naam, naam, naam.
I be ɲaadi?
Mbi jaŋ, mbi jaŋ, mbi jaŋ.
Yoo. Kay, yoo, n fanaŋ lafita ka domandiŋ ne fo ali la Facebook live ɲiŋ to.
Mbe mu, mbe mu kaŋ.
Moo wo moo ka diyaamu i ye jee, i bee ka tooɲaa le fo i ye. Kuma kiliŋ miŋ ye a loŋ ko m be muru la a kaŋ, wo le mu Fatou Camara ye miŋ fo i ye. N ko i ye a loŋ Gambia dooyaata le. I ye a loŋ ite maŋ a loŋ nuŋ ko faŋo ko i niŋ Pa Nderry fo ali denta le, fo ali ye ɲoo loŋ, i ye a loŋ ite maŋ wo loŋ jee. Anduŋ duniyaa duŋ niŋ i be jee, i si hakilituwo niŋ ke i ye lamoyi keebaalu la kumoo la, i ka i hakiloo fanaŋ tu niŋ i be kuu wo kuu ke la. Bari bii niŋ alitolu ye ɲoo muta, ali be ɲoo ŋaɲi la, ali be ɲoo neŋ na, saama siniŋ ali naata beŋ. Fo kiliŋ si a kuŋo jimi. Fo kiliŋ si a kuŋo jimi. Ɲiŋ faŋo, niŋ Pa Nderry faŋo ye ɲiŋ moyi, maloo le be a faa la. Maloo. Maloo koolaa feŋ wo feŋ te a jee, hadamadiŋo nuŋ. Bayiri n lafita ka a loŋ ne faŋo, fo Pa Nderry faŋo, ate faŋo maŋ diŋo soto baŋ? Kaatuŋ ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, i bi jaŋ, ite mu wuluulaa le ti, i ye ɲiŋ konoo je le, ɲiŋ konoo, wo le ka a bee naati. Wuluulaa wo wuluulaa be ɲiŋ Facebook live kono, m bee ŋa a loŋ ne ko ŋa diŋolu soto, anduŋ wo diŋolu, saama siniŋ i be ke la miŋ ti, ite maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. Tanke i be baluwo le kono. Moo duŋ niŋ i kana moo je rek i ye juta a la, kana moo je rek feŋ wo feŋ i be a fo la a ye. Ite fanaŋ ye diŋolu le soto. Saama siniŋ wo diŋolu be ke la ɲaamiŋ, ite maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. Moo ka a diŋo wuluu, i ka i diŋo wuluu le. I maŋ a miira miŋ ti saama a bi taa ke la wo le ti. Anduŋ moolu ka ɲiŋ, ŋa a loŋ ko i la fans club ɲiŋ kamfaata baake le. Bari a fo i ye sabari. Nendiroo ɲiŋ bula. Because saama siniŋ ite niŋ Pa Nderry faŋo, Fatou ye ɲiŋ, Fatou ye a comos le doroŋ. A maŋ a bee fo i ye miŋ bi jee. Anduŋ Pa Nderry faŋo maŋ a loŋ miŋ bi jee, ite fanaŋ maŋ a loŋ miŋ bi jee. Fo ali ye sii le, ali ye a kuwo ɲiŋ find out. Yaa, Pa Nderry a fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne ko fo journalist o de maati baŋ, fo muŋ ne maati, bari a la kuwolu is too much. A buka moo tu jee, kaatu nte faŋo, A ye a ke nte faŋo la le, ko man nte nene ŋa Facebook live ke le. All what he was hurry for, just puru ka nte la voice moyi. Just what he's gonna say tomorrow about me. Like, a ye n kumandi le, a ka n ɲininkaa, muŋ ne be keriŋ, n ko a ye ko m maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ, muŋ ne, ite ye muŋ ne moyi. Just that. Pa Nderry was playing that. I don't know. I don't have anything to tell you. That's all Pa Nderry was playing. So what is that? A ka tu moolu nooma le. A ɲanta fanaŋ ɲanta la, a ye a la time taa moolu la karoo la. Journalist, i ka feŋ ne ɲini miŋ ye a loŋ ko a interest soto, miŋ ye a loŋ ko a important. Bari gay, ite maŋ wuluu la, ite maŋ a loŋ fo i diŋolu be labaŋ na ke la jee le ti baŋ, fo i te ke la ti. Moolu ka miŋ fo Kuraanoo to, because hani kawandilaalu ka a fo le, moolu ye a loŋ ko gay in Kuraanoo to a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be la. Bari i ka tu moolu nooma teŋ saŋ, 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 saŋ. Just ka viewers soto i la radio to, i la Facebook. A ye a domaŋ domaŋ, a ye fata moolu la. Niŋ a be a la journalist yaa ke la, a ye a ke, a ye fata moolu la. Niŋ moo faŋo ke gay ti, muŋ ne wo mu ite la haaju le ti baŋ? Fo niŋ a faata, a kiliŋ ne wo kaburoo kono. Ite taata woto i ye miira i la saama le, i la kaburoo i ye miira wo la, i ye fata moolu la. Ali ŋa fata ɲoo, Gambianoo duŋ ɲiŋ bully. Hadi Konte ka miŋ fo teŋ, wo lemu tooɲaa ti, Gambianoo dalita bully la le. Feŋ wo feŋ, i buka i la business o maa, i buka i la haajoo topatoo, feŋ wo feŋ, i ye duŋ jee, moolu la problème o doroŋ. Wo le ye a tinna Gambia be kooma teŋ. N te taa noo ɲaato muk, ɲoo jawuyaa rek, ka ɲoo koŋ. I ka dende ka duŋ moo ye miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a taa ti.
Wallahi. Sembo warata.
Ŋa fata ɲoo la, niŋ ko ŋa taa, niŋ ko ŋa ɲaato soto, ŋa fata ɲoo la. Moolu ka miŋ miira a saayiŋ, aniŋ ɲiŋ keloo, i jamfata ɲoo la le.
Wallahi de, wallahi, nte ka wo le fo faŋ.
Gambia, Gambia, ali taa Gambia, minnu taata Gambia, wolu ye a loŋ ne m ka miŋ fo. Ali ŋa taa ŋa dookuwo, wo le important soto. Ali ŋa taa ŋa dookuwo ke, fulaŋolu be buŋolu korodaalu ɲiimaalu loo kaŋ Gambia. They are investing there so much. Let's try and do that. Let's try and do that. Ali ŋa wo try ŋa wo ke, wo le fisata ɲiŋ ɲoo neŋo niŋ ɲiŋ ɲoo baa neŋo ti. Nafaa te a la.
A maŋ nafaa soto de.
Minnu be siyandoo de, ite maŋ moo miŋ loŋ, i ye a je doroŋ, i ye kumaasi, i be kumoo fo la, i be kumoo ɲiniŋ na, i be miŋ fo la a maarii ma.
Wallahi.
Bari Fatou Camara ye miŋ fo i ye teŋ, a ye tooɲaa le fo i ye, Dukare, Pa Nderry ɲina a la kumoolu bee la. A si ke noo faŋ ali denta la, a wuluuta faŋ, i maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee.
Wallahi.
Haa. I la fans club o nak ŋa ne be kampaariŋ baake. Amina.
Fans club bi, i la dimbaa le baŋ.
Amina, nte Jammeh Kundankoolu, nte baamaa wolu maŋ wo loŋ de, Jammeh Kundankoolu, i buka fitina moo ti, please.
Fans club bi leen de. Waaye fans club bu leen worry, beneen ñu ngi ñëw.
Fans club bi mer nañ, waaye wax leen rek ñu bàyyi noonu.
Dinañ ñëw de tamit.
Bari nge on te jamfa la, m bata ŋa daŋ jaŋ, ŋa ne koolaa be siyaariŋ ne, bari m be a fo la i ye abaraka baake.
Thank you, thank you.
Moolu la kumoo, moolu ka kuma kendoolu, moolu ka miŋ fo i ye teŋ, i ye a lamoyi baake, i ye hakiloo tu.
Thank you.
I mu dindiŋo le ti, anduŋ dindiŋo duŋ. Sometimes, i ko Mandinkoo keebaa siitoo ka miŋ je, dindiŋo lootoo buka wo je. So keebaa miŋ be diyaamu kaŋ jee ka kumoolu miŋ fo, wolu kuma kendoolu pick. I ye wolu kafu ɲoo ma. Kaati baloolu, i ye wolu jenkendi. Ɲiŋ gay kuwo ɲiŋ moolu meeta ka i neŋ ɲiŋ na le, Dukare ɲina i la. I bula i ye junuboolu siyandi. Niŋ ite maŋ ke gay ti, niŋ ite mu gay ti, i bula jee i ye a fo, niŋ i maŋ ke gay ti fanaŋ, i bula jee i ye junuboolu siyandi. Haa, i bula i ye junuboolu siyandi, i ye a loŋ duniyaa jaŋ ɲiŋ ŋaɲi ŋaɲoo ka daŋ wo to, bari laakira wo.
Gis naa call bi, gis naa call yi. Maa ngi bëgg nag génn si live bi, waaye ñeneen ñi mënuma leen a reject, reject, reject. Loolu mooy wax ji. Loolu mooy problème bi fu mu nekk nii. Ñi gaa yaa ngi call too much. Oh, dama si dugg sax waaye dama soona. Dama xiif, lekkuma. Waaye tubaab bi jàpp na suma ndawal bi yëpp lekk ko. Kii duma ko baalal àq. Dama ragal suma yaay tam ñëw jàppal lekk bi di. Allo?
Allo.
Kumbis baby, mag sama. Suma yaay, suma mag.
Ana Danso?
Maa ngi nii, yaa ngi ci live bi, dama gis yaa may call fële, ma ne xaaral ma call la fii.
Dëgg la kay, Danso, man li ma wax sax du bari. Waaye ma xam ne luñ nekk di yëpp, luñ nekk di wax sax amut. Yaa ngi maa dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Yaa leen gën. Yaa ngi may dégg? Yaa leen gën.
Dangay yow ñun ñoo la rajo bi ñu déggante.
Yow ñun ñoo la yar, ñoo la mën a wax lu baax ak lu am. Man dama wax sax du bari. Yaa ngi ma dégg?
Da nga war a fay sa live bi, sa live bi mi ngi écho si live bi, moo tax déggante wuñ.
Waaw, hold on. Aha, ñun ñoo mën a wax si yow. Ñun ñu dëkkaay yow.
Still.
Allo?
Waaw, still sa live mi ngi feeñ, waaye moo tax doo ma dee mën a dégg. Yow bul déglu live bi, yow déglu ma man.
Ba noppa.
Yaa ngi écho, moo tax déggante
wuñ. Waa, léegi yaa ngi ma dégg?
Waaw, léegi maa ngi dégg, maa ngi dégg, waaw.
Aha, man li ma bëgg a wax sax du bari, lu tuuti rek laa, because ñu baax yi ak ñu, xaw ma naka laa ko waxee sax, nit ñu dëgg yi wax nañ lu ñu war a wax ba pare. Yow yaa leen gën, yow xale bu baax nga, xale bu yaru nga. Yow ñëpp xam nañ la. Danga neex rek. Suñ la waxee góor jigéen, yàgg nañ koo dégg, bum la saf, Danso. Yàgg naa, bum la saf. Seen xol yi, xam nga lay toj seen xol yi. Or yeeg yu baax yi nga sol moo nekk di leen sonal. Man li ma wax, li ma laa wax, Danso, rek sama xariti xol, bu leen tontu. Bàyyi ñuy wax rek, seen xol yi di katandeyam. Waaw, man loolu laa am pour lu ma laa wax. Bu leen tontu, bàyyi leen seen xol yi di toj rek. Yow ñun ñoo la xam, ñun ñu dëkkaa yow benn koñ, ñun ñoo la yar, ñoo mën a wax si yow. Soo ñuy wax du la ka ndey, xamuñ dara si yow. Lu leen naxari ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi def ba mu baax, xale di jamono, yaa xew fu ñu wax si yow, déggoo ma de. Yaa xew fu ñu wax si yow, bu la dara naxari yow. Yow jaama dañu ma lii, xoolal la, jëlal lii, jëlal lii, jëlal, man lii laa wax. Man lii laa wax, jëlal lii. Fii toj na.
Lii rek, lii rek ma yéen a boy. Comme yoo xam ne no stress lay dundee.
Yaa ñambaay. Toj Belgique, maa wax lii. Bu la dara, defal li la neex si Facebook bi. Ku la laal rek ñu génna. Man du ma dee génna de, du ma dee wax media. Waaye du yow, ku la laal ma génna defante ko borom benn ne maa wax lii, defal li la saf. Man fii laa ko emale, ndax ñu war a wax, wax nañ yëpp. Man dama si ñambaas rek man. Waaw.
Non, baal leen ma rek ma coupé because dama bëgg a dem lekki. Ndeysaan, xaaral ma yëngal sama sauce bi. Non, di leen wax man dara safu man, ndeysaan, des fois dam dee mer, man du ma dee mer ba xam nga sometimes pour nga wax ni wan nit ki ne mu xam boppam dafa baax. But man lenn merewu ma, man dara safu ma. Man damay jooy sa di happy, di jooy sa di féeca. Gisoo maa ngi nii def suma cu laa tooga nii. Ah, ku war a tooga cu bu saf bii, war koo dugguti dugguti nii. Paa bi jàppal ma sama ndawal bu baax bi yóbbu ko. Ah, man dara safuma, man lekk ba suur laa xam, naan ba mandi, suñu baay loolu la ñu jàngal. Lekk ba suur, naan ba mandi, toog seetaan suñu télé, di happy, di ree, di fecc, di ambiance. Ndeysaan, Pa Njaga Sekka, happy Father Day. Loolu la ñu jàngal. Ah, ñun xamuñ yi, xamuñ stress yi. Ñuy stress na di rey seen bopp, te ngeen a bàyyi. Waaye nag duma leen blame because xam nga nag nit, ndeysaan, nit su soonee mu gis xale bu ndaw di dem, xol bi duy lifin. Ba pare Facebook bi sax dañ ma sonal, toppa Danso indil, Danso wàccal, Danso indil. Ah, suma yaay dafa sañse de, te nataal la ma seen nataal, mi ne ma na seet na nataal. Ndeysaan, suma yaay dafa war a dem xew tey. Normal su solo daf dee vidéo yëpp mu seen ma, su baaxul ma ne ko génneel lii, tey mënuma ko koo wax sax. Call na ma ba soona. Ndeysaan, xam naa ne nag dina understand dama busy. Waaye foog woon naa ko wax loo sol ak yooyu, waaye ndeysaan dem na, waaye xam naa ne def na lu baax because lu ma ko waxoon xam naa yooyu lay sol. Waaye yeneen saa yi nag dafay dugg si yoo xamante ne Amina, sa goro dafay dugg si yoo xamante ne xam nga de. Sant ma ko. Maa ngi bëgg a play music after ma doog a, waaye am na ku ma doon call tamit. Waaye dama xiif, bàyyi leen la rek ñu coupé, dégg ngeen. Fans club bi fu mu nekk nii mer neen, meruñ sax, waaye xam naa ne tam ñëpp a am respect, te ñëpp ay dégg suñu mag Fatou wax na, nekkate ndeysaan dina bokk sax xamuñ ko. Gis ngeen rek, moo tax Pa Nderry di la wax nag ne bàyyi sa xel ni Gambia dafa tuuti, ñu yëpp a bokk, su dul Pa Nderry sax, ñu yëpp, ñoom Aida Bouss ak Képp koo xamante yaa ngi si Facebook di def live, we are not enemies. Ñun yëpp duñu enemy, we are brothers and sisters. You like it, we are brothers and sisters. You don't like it, you are brothers and sisters. Because xam nga lu tax? Su ne kii Danso dina ne xay Gambien la, su ne kii dina ne Gambien la. So lan moo war a tax nu nekk di saagante, di ngay be wante? Ku nekk ne ma maa sañ, fii ñëpp a sañ, ñëpp a réew, ñëpp a mën a wax lu bon. C'est que ñun génération yu ees yi nga xamante ne dawun, ñun dañooy dem ba mu jeex. Mag yi rek leen am ba pare nu am respect. Suñu mag yi ne ñu bàyyi, dañ dee bàyyi. Loolu rek a ñu dee sonal, waaye suñu mag yi waxutoon ñu bàyyi, kon te lu doon am si Facebook dafay metti, dafay ñaaw. Bii nag maa ngi koy may képp ku may seetaan, ñu doog a tasaaroo du noonu.
Yow laa bëgg.
Maa ngi koy may suma jabar Amina, suma awa buri këram. Di ko mayati suma ñaareeli jabar bi muy kan, Suxaat Sarr. Maa bari jabar nag, waaye boy bi la, boy bi la. Di ko mayati kan, Mamari Camara, thank you so much for the call. Yow moom maak yow blood la. Yow dama ne fii dama la fi soxla Europe fii, because yow fii laa la soxla. Di wax na di ko nag suma xol, koo xamante ni kooku suma jooyee dafay jooy, su may ree dafay ree, mu jege si man lool, mu change suma life torop sax, am lu bari lu mu def si man, muy Ñaara Diva. Ñëpp xam nañ ne ànd ak nit dafa métti, parce que ànd ak ku mel ni Danso, suñ koy saaga di ko xas, daf dee métti di jooy, waaye ci la ma dina bugga. Lépp lu ma nit def daf may gën a jàppa. Kii na nga xamante ne kooku moom, foog ma waxaat turam, muy Amina Jammeh. Nit nob nit, nekk ak nit yombut. Fi ku nu nob da nga ne xay diw caga la wala diw lii la, nga jabar bi daw. Waaye moom dafay ànd ak man si bànneex, moom tamit ànd ak man si naxar, reyanteeg man, reyanteeg moom si lu bari. Loolu bu zay nit boobu noonu, macha Allah. Kooku tamit, du awma sax lu may wax. Di jaajëfal nag kii na suma sista, moom xam na te nekk Germany. Xam nga kooku noonu, ndeysaan, macha Allah, moom daf ma bëgg ba mu jeex. Moom tamit suma jooyee mu jooy. Di ko jox Suhaat Sarr. Waaye maa bëgg Suhaat Sarr, waaye Suhaat, jëlal lii, jëlal lii. Ana nga? Cat, cat ñëw na. Allahumma salli ala sayyidina. Ndeysaan, maa leen bëgg. Suma njabooti fans club bi, maa leen bëgg. Aji Louis, foo nekkee, maa la bëgg. Yow laa bëgg. Jëlal lii. Aca, xam nga lu ñuy def? Dañuy àndandoor ñu fecca, dégg nga? Suhaat, jóg leen ñu fecca, jóg leen ñu fecca. Ay, yow nag du yàgg na nga ñëw fi, Suhaat, bëgg naa nga ñu sees, nga ñëw fii tam, ñu sëyagum balaa Amina di ñëw. Du noonu, ñu def sëy bi ñu ne, ñu def affaire, dina la ko seetal. Waaye Amina dina mer de. Ndeysaan. Yow laa bëgg. Non, mënuma jël call yi, gis naa call yi, waaye ngeen baalal ma rek, damay dem lekk, dama bëgg leen entertain tuuti, feccal leen rek. Man doog a dem di leen wax ne Gambia one family, ñun danay xeex ba pare fecc comme ñun noonu ko dee defee. Danay mer, turn ko happiness because we are happy people, you know. We fight, we turn to the fight to happiness. Aca, di ko jox tamit Mati Si, Mati Si, Mati Si yaa ngi si biir. Mati Si, maa la koy may, I love you. Aji Roxi, borom fan Alaska, I love you. Aca, ci xaar ñu dem. Jàppale naa la.
Luy de la.
May naa la bi.
Mbay sekk sekk.
Ay. May naa la.
Balaa kis ko luy doy doy, live bi wàcc na ba not.
Wàcc na.
Yow jël live bi dafa wàcc ba zéro.
Waaye yàq na lu bari.
luy doy dafa Kan?
Faat Camara.
Lu Faat Camara yaa?
Lu ñu war a def moo bari, lu war a def moo bari woon. Faat Camara yàq.
Lu Faat Camara defati?
Faat Camara di bay saaga bi ba organise bi nii. Moo tax ayo. Xam nga yéen a ko fii de. Ba tasagum nekk léegi.
Maa tey, maa tey, dama mooy panderi.
So, bi.
Dama ko mooy. Bés ma ko jotoon, dinaa ko saaga lu raw lu ma ko saaga si live bi. Jox ma nombaam, loo ma jox nombaam mu jeex, léegi coow bi jeex.
Nañ ko baal bokka.
Ah.
Fi ma xëy reyante fay do bokka.
Kon mbokk dafa feeñ. Ah, ma baalu a Danso. Nga ñeme gàcce.
Kenn du fi.
Dama ñeme gàcce, Danso. Dama ñeme gàcce, ñeme bés. Mun bés.
Ñëpp a ñeme gàcce rek, waaye ñëpp a demee ci kat reyante ba pare, ah, lii moo am léegi ànd rek de.
Ànd la wax ko léegi, nañ man ko bokk yaakaar ànd. Coow li jeex na.
Tak ba ëllëg si bi kuy dina xalaat ne dina ko du nii. Acca ñu dem, ma bàyyi ba tëju.
Waaw, baax na.
Love you. Waaw, gis nga lii dafa ne ma suma gang bi dañu fit, dañu am, dañu ñeme. Please, my sister. Acca ñu dem.
Ci li nga mën a wane bari, ndax lépp ci yow bu ci la. Gidelam yow de gidelam, yow laa bëgg.
Ay, show some love waay, wan leen love yi nag. Ana love yi? Ana ñoom Hadi Konte, maa leen ay may musique bi. Ah, jël leen lii, na love yi daanu. Ana Fatou? Waaye bu leen yàq call bi, waaye bu leen ma yàqal musique bi. Zami Love Diva. Mati Si, yaa ngi si biir. Ana fans si Facebook yi, suma brothers yi. Ana brothers yi tamit, duma leen bàyyi gannaaw. Kumba Jallow. Kumba Jallow, yaa ngi si biir, ah.
Fa nga xool, foofa ngay xool. Sottante xalaat di jéem jëmman. Leen sa yaay na mu liggéeyoo.
Ana Mati? Kattan laay kattan. Ndeysaan. Te suñu dem waay.
Sama kéemtalaayu kàttan. Yow la. Ni am naa dépense, mën naa fóone. Yow la. Mën naa xaalam,
mën naa nga. Ay, mun naa ko. Mun naa ko. Góor a ngi nii, mun naa ko. Yow laa bëgg. Amina, yow la, am naa dépense, yow laa bëgg. Yow laa bëgg. Ajirahi, yow laa bëgg, awa buri këram. Waaye xam nga nag problème bi fu mu amee, yéen yëpp da ngeen bàyyi Amina ne Amina mooy caat bi, ne may leen Amina rek, du noonu, ma woyal Amina te bu kenn call di ma mere nag. Ah, Mati Si, xam nga Mati Si Amina la àndal fu mu nee nii. Waa léegi debate moo fi am, kan moo ànd ak Suha Sarr? Ngeen binda 1. Ñu ànd ak Amina, bind leen 2. Ma doog a xam, dama bëgg a xam rek. Ñu ànd ak Aji Roxi, bind leen 3. Ñette yi nag laa bëgg a, 1, 2, 3. 1 mooy Suha Sarr, 2 mooy Amina Jammeh, 3 mooy Suha Sarr. Ma doog a xam nag Facebook bi kan leen faral. Asa ñu dem. Ata ba play bi last. Di ko may suma mbokki soose yëpp ñu nekk si Facebook bi. Bu leen ma call, ndeysaan, damay génn live, please. Ah, Amina am na de. Fatou ànd na ak Amina lii. Ah, bii maa ngi koy may Amina nag, xanaa da nga liggéey Facebook bi. Amina, yow kenn xameewu ma la. Ñaari Amina nii. Ana lu ma bëgg a defati sax? Maa ngi play Fake dina Fake, bu jógee si kan, Gambian artist. Ah, Amina Diva, Diva koo faral? Diva bindal ngay like. Bindal. Ah, Mati Si mi ne 3, moom Aji Roxi doomi ndeyam la support. Ah, Amina Jammeh mooy, gis naa Amina mooy win de, Amina mi ngi win de. Mati Si, Mati Si, Amina xel bu mu la may, gis nga ko. Bye bye, maa ngi dem. Bye bye. Di leen wax ne nag, thank you so much. Yow laa bëgg.
Àndandoo ak mbindeef kenn du ko dindi, yow laa bëgg. Kenn nga ci man te Yàlla moom moo seede, yow laa bëgg. Kenn nga ci man ba abadan daa iman de, yow laa bëgg.
Ah, ngeen baalal ma, gis naa call yi léegi, dog naa call si because xam nga Den nañu bàyyi léegi, dog naa call si ma may leen last track bi rek ñu tasaaroo. Du noonu? Xam nga ne su ma bëggee fecc ma ëppal de, su ma jaasee fecc du ma bàyyi nag. My big brother, ndeysaan, moom tam ku baax la, ku ma bëgg la. Maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Gambie yëpp nag, di jaajëfal suma sis si di la wax ne peace and love. I'm tired. I have to do some lot of gym, you know. I'm dancing now, I'm shaking, you know. So now I want to start gym again. Peace and love, Gambia.